Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Kese lum ca dolli leneen sos lay doon te dañ koy téye su boobaa. Non retenu, li mu wax kenn du ko retenir parce que jox nañ la, jaar nga dik, jaaraat fa, jaaraat fa. Juge d'instruction bi bu la dégloo nga ñëw di ci dolli, lan nga ciy dolli? Mooy lan? Li nit ñi wax ci internet bi, loolu nga ciy dolli. Donc va porter plainte. Boo amee ku la wax dara ci internet bi, loolu mënul dollee ko ci dossier. Képp koo xam ne mu ngi naan ci famille Rox ñoo ma wax, day fen, parce que xam ngeen lu tax? C'est pas la famille de Rox ñoom ñooy gérer des rendez-vous ou autre. Xam nga lu tax? Ñoom xamuñu ci dara, xamuñu ci dara. Gagne Siri bi ci kaso bi, xam nga lu mu mën a xam moom? Date buñ ko jox moom la mën a xam, te tey nii du moom la ñuy jox date. Mooy li ma leen waxaat, rappelez-vous que Gagne Siri Fall la ñu mujj a déglu. Naaru la ñuy may temps xool lu muy dolli, lu muy kii. Babacar moo fi dugg entre temps waxam, ma ne leen wax yii nii mu wax téléphone yéeg nangam, bu ko kenn xeeb, yegg na fa mu war a yegg. Léegi nag moom, c'est à elle de voir comment elle va démonter les dits de Babacar. Ma ne leen bu waxee ne dafa dof, du ko wax ci kanam juge d'instruction bi, parce que këyit a koy indi. Këyit yooyu, ban niveau dof nga yóbbu Babacar pour lu mu wax? Parce que dof dafa am ay façon. Mais beneen bi moom mooy boo nee dafa dof ba wane ay këyit, là tu auras un problème. Ñu ne la lan moo tax bi nga jógee hôpital, dof bii ñu tëjoon ci douche bi, yóbboo ko hôpital psychiatrique, moom ñu xool ko balaa muy def crise? Amul lool. Léegi nag moom, man mii di wax ak yow, Yàlla xam na ni maa ëpp naaru ay information, te mënuma la wax juge d'instruction bi lan la doon doyee naaru. Tant que joxul, bu joxee tey Gagne Siri Fall rendez-vous confrontation, naaru bu ñëwee moom du xam ni Gagne Siri ngi fa, mënu ko xam bay xam kañ lañ ko convoqué, parce que Gagne Siri Fall du ko fekk ci salle bi, ci cave ba lay nekk. Gagne Siri Fall moo mën a fekk naaru ci salle bi, parce que Gagne Siri Fall, juge boobu di woo naaru, juge boobu mooy papaam jamono bii, mooy yaayam, mooy premier avocat wam, mooy premier procureur am bi koy chargé. Juge boobu mooy adversaire u Gagne Siri, mooy l'ami de Gagne Siri, mooy ki gère la libération de Gagne Siri, mooy ki gère la condamnation de Gagne Siri Fall. Juge boobu mooy papaam, mooy yaayam, mooy léppam. Boo ko nee Gagne Siri Fall sa bët bi tooy na ci biir salle bi ngeen daje, gendarme yooyu taxaw kagulewu ba fees ñoo lay yëkkati ba sa loxo yi di bëgg a damm, ñu tegaat la ci chaise bi, parce que ñoom ñoo yore sa sécurité. Yow kenn gardé wu la, sa avocat ngay àndal ñëw.
Ba pare Abdou, doguma la, Yàlla bu la Yàlla dog. Man di leen fàttali rek ne leen fii mooy Abdou TV, lépp fi lay leere. Te ba pare naaru moom te du da doon def information bi mu amee keroog bi ñu tëyee gañaa, te dafa dem ci Awoush ñu taf ko mu joxe information, wala léegi fi ñuy joxe information yi moom dafa changé, parce que yii bu mësaana am vraiment da doon kii dafa dem si Awoush. Kon nag ñun tam lu ñu am ci moom tam ñëw leen ci Abdou rek, incha Allah. Man lu mu ci yëg rek dinaa yéeg dooleel ko. Mais nag li ma ci jaaxal, yëf yi fi mu toll, ndam bi dafa wuteeg ndam bee. Comme moom dane ndam la am, lan moo tax demul si doomu ndeyam foofu? Ñu demaat fa lañ ko waxe woon, fa lañ tafe woon Gagne Siri, fa lañ waxe woon ne Gagne Siri jàpp nañ ko et tout, fa lañ ko traité tuxkatu yàmba, fa lañ ko traité yépp. Comme moom day joxe ay information comme ni nga joxe woon information yi, ñun tamit fii tubaarikàlla lu ñu am ci yow rek, xamal ne comme sénégalais, comme ni ngay demee ngay jox Awoush muy wax, ñun tam dinañ ko toog fii si Abdou ñuy siiwal lépp incha Allah. Abdou, loolu laa amoon lu ma doon sànni, baal ma ci dagg bi.
Non, macha Allah, noonu la moom koy. Heure bu ngeen bëggee wax, wax leen. Man moom dama leen di wax li ma leen di wax nii. Man moom dañ ma naan bàyyil waat. Barki Seydina Muhammad laa la wax, lii mooy li am. Keneen kuy def bad buzz nag, di def contre-feu, génnal nga wax lu la neex. Lii biñ koy xam du tey. Man bi may xam ni tey kii mii dañ ko convoqué du tey. Semaine bële bi ngeen di wax Kaolack, lan laa leen fi wax? Na fexe ba juge d'instruction bi soxla ko ci salle bi ci ñëwu fa. Waxuma fi loolu, waxuma fi ne leen moom le procureur bi mooy avocat am bi njëkk moom naaru, parce que yow soi-disant victime nga, waaye na faussé rendez-vous. Ma ne leen moom wuti ci ay avocat sax, nee naa leen ñoom, waxuma la nit ki de, mais ay avocat sax dañuy bëgg a daw.
Joxewul lu leer, tegul lu leer ci kaw taabal bi, tegul dara. Te dafa am leneen lu garaaw, lu garaaw a garaaw, loo xam ni mbindeef mënu ko wax. Di nga taqal doomu aadama, doomu aadama. Xam nga, waxuma juge bi, man mën naa nekk biir kaso, ñu génne maag suma téléphone. Xam nga, enquêteur am na façon bu ne, ne ma yóbbu ma kër diw, duma la fa mën a yóbbu. Wax ma diw, duma la ko mën a wax. Diw mii kan la, duma la ko mën a wax. Su ma xàmmeewee diw mii si photo, dina am beneen pièce buñ may wan, man mën nañ ma ko wan te xoolal, duma la ni kii lii la. Moom nag bu demee, moom mi nga xam ne mu ngi en liberté, mu ngi en liberté. Bërki démb dégg nañ fi par exemple loo xam ne nii bëgguma ko wax, mais dinaa ko wax tey. Par exemple, Rox am na fu mu taxaw si benn xale, ma ne ko xale bi nii, mu ne nii. Loolu rek dafa am lu muy leeral. Yaa ngi dégg?
Mati Mbaay la.
Waaw, non, xale bu ndaw bi.
Waaw.
Loolu sax, loolu rek dafa am lu muy leeral.
Dëgg la.
Te loolu bu nekkee toq ci nopp nit koo xam ni xam na dara, il va comprendre. Parce que yow, man ak yow xëccoon nañ fi ci benn xale. Nga ne xale bi existé wul.
Man wax, waaw, man wax naa la ko.
Ma ni la xale bi mu ngi woon ci biir kër gi. Loolu rek dafa am lu muy leeral. Gagne Siri Fall tey bu demoon ci kër gi moom wala leneen, looloo tax kële jiima éliminer xale yépp. Te xale boobu nag, xale boobu lu garaaw a ngi noonu. Xale boobu xale bu ndaw la. Mais ka dénkoon xale bi jël si na ko. Xale boobu, le jour des faits, xale baa ngi woon ci biir kër gi. Moo tax man naar bu ma ko nee yaa maa ngi sa suufu lal, bu ma déggee xam na lu may wax. Billaahi, xale boobu mu ngi woon ci kër gi. Wallahi, xale baa ngi woon ci kër gi. Te xam nga dañuy naan xale, ma wax leen xale, xam ngeen mémoire am fan lay commencer? À partir de 3 ans, xale bopp bi day commencer di enregistrer. Bu amagul 3 ans, danaan i am na lii mësoon na xew sama kanam. Waaye à partir de 3 ans, boo ko indiwaatee dara laaj ko ci, daf koy xam. Xale baa ngi woon ci biir kër gi, xale bi dañ ko ko dénk. Jour boobu muy créer les faits, xale baa ngi ci kër gi. Man maa la may boobu na ko weddi.
Am na Tamit, waaw, am na tamit ku mu ci doon wax, am na tam ku mu doon wax téléphone ci jour le 18 bi. Am na ku mu waxal téléphone ba 5 heures du matin, 5 heures 30.
Wax na téléphone. Posté na le 18 19. Wax na ak papaam affaire oto. Conversation ci ay affaire oto, wax na ak tantam. Yaa ngi dégg? Maanaam tantay ñoom Babacar ak nangam nangam. Xam nga man musuma ci dégg kenn si ñoom. Kenn. Benn mbindeef laa ci mës a dégg muy Papis Fall. Ca bu fekkee ni lii Papis Fall moo ma ko wax, Yàlla bu ma fanaan. Billaahi, waxuma ko.
Waxul kenn lenn moom.
Du moo ma ko wax. Kon moom dof dof loom gii, bu yëgoon du indi lii ci kaw réseaux sociaux yi. Bu ko yëgoon, boo gisee nag nit ñi di ndekk tekkaara ni, c'est parce que jugement moo amagul. Jugement amagul. Léegi dama leen di bàyyi ngeen waxtaan, man comme dama doon laaj ku fen rek.
Abdou.
Waaw.
Ba pare Abdou, leeralal nit ñi, parce que tey dafa am benn tubaarikàlla, benn duulkat boo xamante ne lëfam tubaarikàlla lax na ba pare tam fuwaase na, nam mën a gëñ siri nam mu dossier bi, nam mu ay vu génn wax ci ay bal.
ay ca leen.
Nee na tribunal. Léegi est-ce que tamit nag doo leeral nit ñi tribunal ak juge bu la woo, est-ce que benn la? Xam nga man jànguma, sama jàng soriwul. Léegi.
En fait.
Xam nga man Waaw, xam nga man
lan la ci wax? Waaw. lan la ci wax laa bëgg.
Non, damaa bëgg a xam, parce que xam nga man daan naa dem tribunal bu Canada, daan dem daan seetaani, mais xaw ma nag nu mu tudd. Dama daan dem ba tribunal bi nekk Canada foofu, daan seetaan programme yu neex, ay sàcc ak jaaykatu yooyu yëpp. Mais comme li mu wax, nee na xaw ma tey tribunal dafa am ñu renvoyé ko. Loolu moom mooy lan? Juge bu la woowee, loolu noonu moom mooy tribunal. Loolu noonu tam nit ñi dañuy ñëw toog si banc yi, wala yow ak moom kese la?
Déjà ma wax la benn affaire. Man mi jàngul droit maa koy jàngal, parce que xam nga nit buy wax, mooy li ma wax sànq ci français, mooy presser le faux pour savoir la vraie vérité. Dégg nga, mooy maanaam nit koo xam ni Dafay indi ay fen di ko naj pour nit bi génn wax ko liy dëgg. Au lieu mu taxaw rek ni damaa bëgg xam, xamal leen ma. Maanaam mën nga yëg ni tey ndaje mënoon na am. Xam nga ñun nin ko yëgee am ci retenu, toog noppi, yàkkamtiwuñu fen, mais mënoon nañ fi nekk di ko wax, di ko bàkkoo: naaru woo nañ la, naaru nangam patati, telle heure lañ la woo. Mais dañu xaar jour ba. Léegi moom nag dafay sax jaawale bu fekkee ni dafa am ku wax loolu. Le juge d'instruction est un enquêteur. Yaa ngi dégg? En matière d'enquête, tu es à la quête des informations yi nga xam ne mooy avéré liy dëgg ak li dul dëgg. Maanaam enquête, tur bi li muy tekki mooy da ngay dem di yalwaani, di sarxu ji, di wuti, di gëstu ji loo xam ne mooy leeral li ngay liggéey yow, kan moo am dëgg ak ku dul am dëgg. Noo ko mënta amee baax na. Moo tax am na ci cas yoo xam ne day jar sax nit solu mel ni ku dof, toog ci koñ, benn koñ nii, mel ni benn service renseignement, ñu takkal ko micro. Loolu yëpp ci enquête la. Bii nag rox bi instruction mu ngi mel ni tey nit ñoo xam ne dañuy dem ci jugement familial, ñoom bi ñu war a njëkkee waxtaane. Muy tey juge d'instruction enquêteur la. Enquêteur boobu buy déglu client yi, moom si boppam am na droit déglu la sans présence de tes avocats. Le pourquoi mooy say avocat sinon ñu taxaw assister la, assister maanaam taxaw, mais du ñu wax, parce que enquête la, du jugement. Léegi nag loolu kenn mënu ko def li ñuy wax public, mooy salle. Loolu la ñuy wax jugement boo xam ne ci public lañ koy def. Loolu jugement la. Rox kii enquêteur la, kii du juger, kii mënul juger. Moom juge la, mais ci en instruction. Maanaam moom li muy enquêter, moom moo ci am prérogative juger ses propres enquêtes. Moom ses propres enquêtes lay juger. Su bëggul lii yegg ci jugement, moom du fa yegg. Mooy li am ku doon wax bërki dimbu, manaan ko noo layti bul dugg foofu. Mooy li ñuy wax main levée. Maanaam kii moo mën a xëy tey, mënoon na déglu naaru tey tey tey. Xam nga ñoom ñu ngi bàkk, mënoon na ko déglu tey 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 tey, daan ne day def main levée pour la libération de Gagne Siri Fall sans mu dégluwaat ko, parce que am na des différentes versions. Mën na ko nag gën a topp ba mu gën a sës, mu bàyyi ko muy bàkku naan Gagne Siri nga ca kaso ba, mu téyewaat ko fa 15 jours wala un mois, woowaat ko benn jour, mu ñëw, mu indil ne tijji leen kaaf bi, ñu tijji kaaf bi, yéegal Gagne Siri, mu teg ko en face. Fekk laajoon na ko nu mu mel, nangam nangam, lu mu sol, patati. Loolooy waral des fois ñuy téye nit ki instruction, duñ ko bàyyee gaaw, duñ ko gaaw a bàyyi mu dem, parce que man mi ko téyelu, mi ko porté plainte ban téye ko, mën naa yónni beneen nit, benn rox wala benn rimus, daan ne ko demal fa Gagne Siri Fall di liggéeyee, toppal ma ko, xoolal ma nu mu mel. Xam nga tey bu ñëwee sol lii, dinaa xool kanam gi ba xam am na benn picc. Suba mu ñëwaat sol lii, dinaa xool nopp yi ba xam takk na, dana takk jaaro wala du ko takk, nangam bii dinaa ki. Loolu la ñuy bañ nag. Moo tax nit bi dañ koy jël denc ko ci kaso bi, def ko mandat dépôt. Yow mi ko takkal nag, ñoom mooy xool détail bu ko neex mu laaj la ko. Mën nga ñëw ba xoolal rang ñëw ba mu ne 9 heures nga ñëw, mu jël la 13 heures ou 14 heures. Bu la jëlee 14 heures, laaj la benn phrase, nga nekk fa naan juge bi daf ma woole pour lii kese. Benn phrase bu ko neexee mu laaj la ko. Muy lan? Mu ne la léegi Gagne Siri Fall épaule yi dafa yaatu wala dafa nangam. Te ñoom ñii nag problème bi nu am mooy dañu indi des photos de Gagne Siri Fall ci réseaux sociaux yi, kenn mësu ko xam jusqu'à dossier bi ñëw. Donc loo ci waxaat mën na indi problème, parce que mën nañ la ne ci photo nga ko gisee. Rox lii ku ciy wax na wax lu ko neex. Mooy la ma leen doon wax, lu leen rox mi waxul ak waa këram gi di ko topp du information bu baax, parce que ñoom ñooy topp Gagne Siri Fall. Ñoom liñ leen wax li moo mën a nekk.
Abdou.
Lii du jugement, enquête la woon, waaw.
Abdou, man sax waxatuñ ma, ndax xam nañ ne duulkat laa, xam nañ ne lu ma xam damay ñëw taal sama live naan ah moo ne yàlla de, barki sëñ Touba Mbacke, waxatuñu ma. Démb rek maa ngi leen doon ërtal naan leen yëf yi tubaarikàlla da ngeen ma cee xaw a kii di yëgatuma. Ñu ne ma non, instant bi li ñuy lijjanti, yow xam nga ñi nga xam ne ñoom ñoo koy lijjanti. Man waxatuñ ma lu bëri parce que xam nañ ne damay taal live, te léegi man sax maa ngi contrôlé wu yu bëri, parce que am na yoo xam ne yëg naa ko te sennul, yu bëri yëg naa ko te sennul.
Da ngay xeex.
Ah, maa ngi kii di bu ma demee bay kii rek daal ne rox su calm down.
Xam nga tey, xam nga nit ñi boo leen xamee des mythomanes, xam nga tey xam naa leen, xam nga lu ñuy def tey. Yàkkam dinañ instant bi taal seen live ba ne xool nee na duulkat la, comme duulkat la duñ ko wax dara, mu ngi nii nangam yii la ñuy def. Amuñu leneen, ñoom yow la ñuy topp. Pour dire vrai.
Moo tax lii nii li ma wax nii comme duulkat bi nañ ko dagg parce que yoon da koy soxla.
Yoon rek ñoom loolu rek lañ xam, loolu rek lañ am. Léegi nag Rox, pour li nga waxoon noonu sànq, ñi jàng droit, man defuma droit, ñi jàng droit xam ñoom li nga laajte nii, ñoom ci seen bopp li nga ni kee moom la wax, ñoom ci seen bopp buñ ko déggee dinañ xam ne lii ma la tontu nii moo am, kële di wax xamul dara ci li muy wax. Rox, xam nga ku naan renvoyé nañ jugement bi ba le 19, kooku déjà illettré la, xamul.
Waaye 19 sax moom kañ lay tombé?
Dégg naa le 19 samedi la. Xam nga le 19 yi sax dafa gudd.
Dëgg la, non, le 18 la anniversaire Luka juillet, moom mooy vendredi, dama cee jël faraay. Le 19 bi am naa lu ma ci programme, moo tax ba ma déggee le 19 bi tamit ah.
Waa léegi xam nga juge d'instruction yi ma wax la, la plupart yan li ci ëpp du tout le temps nag, seeni convocation mardi la, mercredi, jeudi.
Ok.
La plupart en matière d'instruction nañu dem ñu xool juge Sénégal yi, dañu dem ba nga xam nit ñi dañu am seen benn habitude. Léegi nag bi ci ëpp mercredi la ak jeudi. Gis nga tey bu nit ñi xoolee li jaar Sénégal ci yëpp, voilà, ci ñii ñu ngi koy dëggal na, surtout le mardi, yëpp lii la. C'est très rare nga gis koo xam ne juge d'instruction convoqué na ko le lundi. Le lundi ak le vendredi, c'est très rare, bëriwut wax dëgg Yàlla.
Abdou, am na ku lay laaj ci kii, nee na la pourquoi, lan moo tax juge bi convoqué samedi? Am na ku ko bind fii ci commentaire.
Lan moo tax?
Waa Rox, ñu ziar naa la sama waa ji.
Non, man waxuma du convoqué samedi ba tey de, dama ko ni mardi, mercredi, jeudi. Kii nee na le mardi et le mercredi. Xam nga man lalal ziar nañ la, pardon, allez-y, allez-y.
Maa ngi lay ziar sama waa ji.
Ziar nañ la. Gars yi nag ku ciy laaj loo xam ne ci droit la wala ci justice wala ci mbiru yooyu, dañuy yéegal benn juriste wala yooyu mu wax ci. Man moom ci dossier gagnant bii laay wax, duma juriste, duma procureur, duma avocat, duma voilà.
Mais Abdoul.
Ay ca waxal, waaw.
Xale yi fi mu ne nii yow lañ jox bopp.
Dégg naa leen liñ may yàq, dégg naa la sànq nga may sànni ay bal ci sa live.
De dama la doon kii rek naan la fi mu ne nii yow.
Xam naa loolu. Ñoom tànk waa kër Galsi lu leen neex nañ wax. Man lañ tudde paa bu xubbu daas bi, paa bu tojatoo bi, rok sar mbokk yi lu ne lañ may yàq.
Non, man
Souleymane Faye.
Am na waa am na kenn ku naan la Abdou dangaa niroog Lat Joor.
Waaw, ay Lat Joor temps yi ay bal lañ may dóor.
Non, paa bu tajatoo bi man lañ ko tuddee. Xëy na yow.
Man mi sax dañ ma ciy boole paa bu tojatoo beeg Souleymane Faye ak Lamba Sooseek.
Xale yi amuñ nawle caga ji amuñ yow, xale yi dañoo am naw.
Naaru sax Nafisatu Fall sax ñamal na ma barki démb lalal, maa ngi ko romb ci live mu naan kooku xam nga lu tax ma yërëm ko, kooku du ma tudd ndax dafa tuuti, dafa tuuti moo tax.
Man dama sonn.
Ma ne ko Nafisatu bàyyi ma ba ma ci dugal, nee na damaa tuuti, mu ne kooku dafa tuuti dama ko yërëm.
Mu ngi ci suuf live bi toog.
Dëgg Rimus nuyu naa la ngoo xale yi den am leen jàmm rek. Xoolal tubaarkàlla, yal na leen Yàlla defal jàmm fu ngeen jublu, Yàlla yo Yàlla jublu fa, yéen koy décortiquer muy jaar yoon di normal.
Waaw, dama leen di bàyyi nag, dama leen di bàyyi ngeen wax tuuti nag, dama monopoliser affaire bi. Rox naa leen bàyyi ngeen waxtaan tuuti.
Waaw.
Waaw, ñu waxtaan si valante tuuti.
Waaw kay, ma tëj sama micro, dama monopoliser affaire bi trop nag. Ay ca jël leen.
Salaamaaleykum Abdou, na nga def? Nuyu naa leen yéen ñëpp yi nekk ci panel bi.
Ay ca ziar naa leen, jël leen, man kay damay tëj sama micro carrément nag ndax damaa bëri wax.
La passeport français am lay doxantu.
Ziar naa la.
Ko ci digg réew mi, maa ngi lay nuyu sama waa ji, sama xarit bi.
Maa ngi lay zelloo ziar borom Pikine. Donc li ma bëggoon a wax ci dossier bi mooy comme Abdou li nga expliqué léegi. Mooy juge d'instruction ñoom dañoo porter plainte ba pare dugal ndaw si ba pare daal di koy indil yeneen.
Moom naaru moo jël dossier bi jox ko Awoush Kitty, Awoush Kitty live taf photo gañaa wax ko. De un tamit ñoo génne benn xale ne doomu gañaa la.
Te naaru live boobu moom mu nga ne noonu ca kaw boobu dafa expliqué ba pare, mais bu doon nandite la day wàcc live bi, mais profil mu ngi ne noonu ci kaw live boobu. Ñu togaat beneen live boo xam ne dañoo taf gañaa dem jëli benn tànk Google ne ko sa tànku yaay baa ngi nii, docteur bi moo ñu ko envoyé. Te docteur bi mu ngi woon clinique bu nekkoon Liberté 6, fa la sama yaay entré woon. Léegi loolu tam beneen cas la, te naaru live boobu tamit mu ngi ci, te preuve yooyu yëpp dem na ci yoon. Ba ci docteur bi nga xamante ne moom moo doon faj sama yaay et tout tamit, loolu lépp dinañ ci ñëw pour comme bu fekkee moom moo leen yónnee tànk. Xam nga wax cere ji neex na rek nga mooñe ko laalu. Xam nga toog fier ci sa bopp, yaakaar ci rox pour mën a dagg ay yëfam, tànk baak vidéo tànk ba ngeen génnee wa yooyu yëpp dem na ci clé USB yëpp fi ñu ko war a teg, teg nañ ko fa. Mais loolu beneen à part la ak Gagne Siri, sans rien à voir ak man. Ah kay, déjà loolu rek beneen cas la. Docteur bi nag moom di ngeen wax fan la leen ko yónnee ak yëpp, parce que di ngeen amaat beneen pro moom ci boppam, comme moom moo nekk Sénégal te live boobu mu ngi fi te moom moo indi ngoone. Bàyyil ma yemale foofu ndax su ma continuer mën naa am dinaa dugg ci kii bi.
Waaw, bàyyi da ngay du ngay xuus Waaw, léegi Abdoulaye laaj Abdou bi sa micro, Abdou.
Waaw, maa ngi leen dégg, maa ngi leen dégg. Dama
Man dama laa bëggoon laaj, par exemple état bu defee benn enquête mu juum, mu yóbbu nit ki instruction pendant des mois, ñu tëj ko par exemple, ñu dem ba xam ne ba ça n'a pas été ce qui était dit dès le départ. Léegi loolu lan la ci yoon di def ak lan la li ci yoon di wax? Day reconnaître les faits que moom juum na ci enquête bi, wala dañ ko induire en erreur, wala naka lay demee?
Xam nga, en fait enquête tey, enquête, xam nga man mooy li may wax, dafa am yoo xam ne man li ma ci xalaat lay wax sous le contrôle des juristes. Bu dee yaa ngi may dégg, Ngola Diva, mooy li ma waxaat sànq, bu ñuy laaj loo xam ne ci droit la, juriste lañ ko war a laaj. Ñoom comme nekkuñu fi, man dama ciy tontu li nga xam ne moom laa xalaat. Benn bi mooy première fois enquête mënuñu ci gis erreur, parce que juge d'instruction bi day def la continuité de l'enquête, mais plus profondément, mooy maanaam enquête bi gën a xóot ak droit yu ëpp doole moom la am, maanaam xarañteem mooy loolu la am. Donc boo déggee ñu ne la juge d'instruction, c'est parce que y a jurisprudence, mën naa ko wax, tuddul nag jurisprudence, mais maanaam bàyyi nañ xel ni enquête mën na jóge foo xam ni dana am lu ci motul, parce que policiers yi 48 heures la ñuy am ak yow maximum, am na ci yoo xam ne mën a dem ba 72, mais c'est très rare. Léegi nag lenn mooy mën a am su boobaa li ngay wax du erreur laa mën a wax, parce que l'erreur ça peut être normal, loola waral ñuy dem instruction. Mais nit bi mën na enquête, jàpp doomu jàmbur, yóbbu ko ba ci kaso bi, téye ko fa sax ba 2 ans, mais après fekk enquête bi am na lu ñu nëbbatu woon, parce que nit ki lay indi day fen, moo tax te mën na fen policiers yi, fen a fen a fen ba kii. Léegi lenn moo mën a am, mooy li ñu doon wax naan vice de forme wala conflit d'intérêt. Conflit d'intérêt boobu nag, bu ñu demee ba mu avéré wu un moment, léegi que defoon enquête bi, loolu mën na porter préjudice. Mais loolu bokkut ak enquête bi nga xam ne nii, bokkut ak li nga xam ni état da lay yoreel lii wala mu bañ la yoreel lee. Tey balaa ñuy wax waxu état, déjà kii nii moom, déjà pour commencer li que état di yoreel moom, ndaw si porté ko plainte ba nu tëjlu ko. Moom moo koy yoreel, mooy maanaam jour yi mu tëdd kaso bi, bu demee ba lii leer, ndaw si du doon mandat dépôt ci moom, moom kaso lay tëddi moom. Après nag loolu ci Gagne Siri Fall ak famem lay dépendre. Tey buñ demee ba ay yenn yi leer, yenn yu bëri feeñ, yu bëree bëree bëri, conflit d'intérêt bu ci amoon, policier ba mu am ba mu seqaloon loolu, kooku moom wax dëgg Yàlla yoon day dal ci kawam. Foofu état la ñuy wax.
Waa léegi Abdou, damay ñëw ci adjudant bi. Adjudant bi am na yeneen audio yoo xamante ne fuité na, naar di ko ci mentionné, te man fuité wul ci man de, ci beneen problème la.
Maanaam jot nga ci quoi, waaw.
Waaw, moom adjudant bi moom di ko ci mentionné, naaru di ko ci mentionné ba mu saf sap, di ko ci mentionné naan adjudant su yow mi naan ma noppil seen bu ma bàyyi leen ma, du ngeen ma may sama jàmm. Lan laa wax? Munoo leen maa bàyyi naan ma noppil. Xam naa ci li ma war a wax, xam naa ci li ma war ta wax. Dofuma, jinne jàpp ma. Ci li ma war a wax xam naa ko, ci li ma war ta wax xam naa ko. Moom bi muy génn di telli telli, gisoo leen ma ma génn wax, dama koo bàyyi. Comme nag sama yaay moo am jabet, ñu dagg tànkam, moom mu ne daggitu tànk ba moom la leen docteur bi yónnee, te tànk bi dama koy nangu, du ma ne tànk Google la de, dama naan sama tànk yaay la. Waaw, dama ciy insister.
Rox, baal ma, léegi ku fi wax Rox ay noppi la defal nii muté.
Non, non, déedéet. Nañ ma bàyyi.
Sama dooyee nañ xool commentaire yi waaye Abdou.
Non, non, laissez mes modos tranquilles, s'il vous plaît. Parce que ñoom topp ñu li nit ñi di topp. Yow li la juge nga, avocat nga, bàyyil samay modérateur.
Waa kay, léegi nag comme ñoom nee nañ xaw ma Rox moom moo menacé, xam ngeen lan la, may leen ma sama jaamu. Naaru boobu ba tey mu ngi wër di wax, di yabal ñoom awuskiti, di leen jox ay preuve, ñu toog di wax, kuy nekk di taltali, ñu teg seen plus de cinq panel, ku nekk ñu wër di wax. Kon nag moom ay mbiram kenn du ko nëbbal. Ah waaw, ay mbiram kenn du ko nëbbal, parce que ñu ngi ci njeexantal, kenn du ko nëbbal ay mbiram. Comme ni mu doon def di jox ñoom awuskiti ay information, ñu koy développé, mu naan nongu ca laay fiya di toog. Ma nit fii laa naan nong, sama xel bu demee ci lenn, ma daal di génn, ma daal di ñëw wax. Su may porter plainte, moom na ma plainte man à personne. Sama problème ak moom ñu lijjanti ko ba pare tam, ma waxaat ko ne ko moom naar mënul ci man dara. Barki Seydina Muhammad ak Yàlla bu ma fanaan, su ma wàccoon Sénégal tey, billaahi wallaahi wal kitaabi tamit damay doxi samay soxla. Te fu leer laa ko teg. Man bu ma ne woon cëpp Sénégal, barki salaatul faatiha, billaahi wallaahi wal kitaabi, police du jàpp, tribunal du jàpp, dara du jàpp, parce que defuma luñ may téyee Sénégal. Xam ngeen taal sa panel toog di wax naan doo ñëw Sénégal ak doo dem Sénégal, loolu noonu dafa neex te loolu noonu dafa yomb. Man am naa ci lu ma leer nañ, ci sama bàmmeel laa toog que ne tey barki Seydina Muhammad. Waa kii nii am écho bi kan la?
Na wàcc, man mii maa ko
Tey jii déggoo li ma la expliqué nii de. Xam nga toog taal seeni panel naan ñëwal Sénégal, ñëwal Sénégal. Ma wax leen ko tey ne leen fii laa ko waxee. Man tey jii bu ma wàccoon Sénégal tamit duma fa am benn problème. Damay doxi samay soxla, damay lijjanti samay soxla, damay dem dox. Loolu moom dama leen koy wax pour ngeen teel koo xam. Billaahi ak Yàlla bu may yeewu suba dama leen koy wax pour mu leer, duma leen développer nag. Mais nag heure bi dafa fekk maa ngi liggéey, mais su ma jëlee samay vacances war faa dem, di ngeen gis léegi Rox dina wàcc, parce que man Sénégal fa laa juddoo, fa laa yaroo. Saagaw ma président, saagaw ma procureur, saagaw ma médecin, jotew ma kenn. Samay moroomu cagalaa jotee. Waaye yéen kii nii am écho bi kan la, Abdou?
Mais wala kenn amul ko, ah, ñëpp a wàcc, wàcce naa leen de. Wàdd moo doon soog a yéeg Wàdd.
Ah, est-ce que man aw ma écho? Xam nga man
Yow yaay graissé, ah, xaaral ma wàññi.
Jotew ma ak kenn.
Non, kenn amul ah.
Man saagaw ma Sonko, saagaw ma Joomaay, waxuma ci vie privée jàmbur. Damaa ñëw wax ce qui devient sur la toile. Tey ñi ma fi toog kaa leen, buñ demoon ci yoon it dañ leen loolu ci public bi lañ ko waxee, parce que nekkut loo xam ne ci man la génnee. Kon man dofuma, te man fii li ma fiy tudd ay turu nit du bari. Mama naa, papa naa. Est-ce que yéen a ngi may dégg bu baax a baax? Ma di la wax ne la naaru de un, yow ak sa keneen ak keneen mënumaa interdit loolu. Dama bëgg nga gëmloo ko sa xar yooyu naan ay ñëwal Sénégal. Man liggéey jàmbur laa yor. Man nekkuma fii naan maa ngi été, bu jeexee ma dem Sénégal tëdd fa 6 mois. Déedéet, man samay vacances 30 jours la ci at bi. Su baree ba baree ba bari damay liggéey.
Léegi sax foo nekk si àdduna bi.
Xaaral ngoo may ma ma ñëw. Su baree ba bari ba bari damay liggéey ay heure plus nga xam ne du ma ko jël xaalis, dama koy mottalee ci samay vacances. Moom mooy waral lool. Ma di la wax ne la man munoo maa teree ñëw Sénégal. Sa plan nag, plan naaru bi, xam nga lan la woon? Comme dafa gis ma dugal Youssou Ndour, maa ngi koy expliquer démb le 3 mai bi, moom dama doon xaar Sénégal. Pour moom man le 3 mai damay ñëw Sénégal, parce que boobu maa ngi def challenge Youssou Ndour bi, mu def buzz, am ko tëgg soirée muy Jëri Ngoone Production. Mu ne ma dama lay daggal bi nga ñëw aller retour yaag say doom et tout. Ma dugal ko, mu foog ne booy xool naaru ci fin avril bi ci la indi problème bi ci toile bi. Xaw ma ndax yëg ngeen ko, xaw ma ndax yëgu leen ko. Le fin ay côté le 26 avril ci la génn ne dañ koo agressé, na ne nii dugg na fii. Xaw ma ndax yéen a ngi koy noté avant le 3 bi une semaine.
Ci la créé li mu créé.
Ba kii amee problème ak jabar ji la woon, nu mu tuddati, Ada Fass ak Jali, jour boobu la ñu annoncé.
Moom laa lay wax, ay côté le 25 26 avril ci la génn, ci la wax loolu. Après une semaine, man le 3 mai bi moom ci la ma doon kar. Maanaam dama leen di wax plan naaru. Moom dama doon kar ci le 3 mai bi, mu def plan wam ci fin avril bi. Man li ma calculer leer na de. Pour léegi man su ma nee cëpp Sénégal, mu dugal histoire bi, su ma nee cëpp aéroport ñu mën a tema, parce que man ak moom xuloo nañ, wax naa ko ay bal, wax ko jëkkëram, mu xas ma, ma xas ko. Plan wam loolu la woon. Moo tax bu ngeen naan kii dafa am gàllaaj, kii bu amee gàllaaj tamit man ma ëpp ko ñaanu waajur, man takkuma ñaan naanu ma, mais moom war naa xam ne Rox mi am na lu mu àndal. Far le 3 bi ñu renvoyé ko. Après ci la Jimi Mbay génn àdduna. Est-ce que yéen a ngi rappelé wu bi mu génnee àdduna, Youssou Ndour ci la ko renvoyé, parce que boobu dafa jege woon, ndax Youssou Ndour boobu Jimi Mbaye mi ngi génn àdduna presque un mois après affaire bi am. Youssou Ndour renvoyé ko ne moom dootul mën a tëgg le 3 bi Pikine, parce que Jimi Mbaye dafa génn àdduna. Léegi nag looloo tax nag xol bi tàng. Bi mu demee ba xam ne man mënuma ñëw, mënta jot ci man, ci la insister ci Gagne Siri. Mu foog ne moom bu insister ci Gagne Siri, man damay dagg sama billet. Ba tey ñaari plan naaru laa yàq. Dafa foogoon ne man moom tey bu tëjee kii nii, tëj commentaire yi, kan la? Abdoulaye xanaa.
Man kat maa ko tëj rok sa waa kër dañ may sonal, modérateur yi, modérateur yi, modérateur yi, te man comprendre ma lu xew, ma tëj ko.
Non, yow bàyyi noonu rek nga def nga off, ndax parce que commentaire yi des fois dañ lay fàttali, day am yoo xam ne boo ko fàttee, boo liiree da ngay xam.
Voilà, loolu la, mais ñoom dañu yaakaar ne ay machine a fi nekk, ku bind ñu ne modérateur yi, on comprend pas.
Non, fii moom ok. Léegi nag plan moom léegi loolu la woon. Léegi mu foog ne comme man rëcc naa ko si le 3 bi. Léegi ba mu toogee xolam tàng, mu xam ne lii kii nañ ko, mu ne xaaral mu jéem a colomotif Gagne Siri. Léegi moom bu colomotifee Gagne Siri, après man dinaa ñëw, parce que moom xam na man sama jikko. Man bu fekkoon Rox bu njëkk balaa woon, moom xam na man fitu gaynde laa yor. Mu ne xaaral bu colomotifee Gagne Siri, man dinaa dagg billet ñëw. Su ma ñëwee ba tey moom mu daal di maanaam li nga xam ne moom la ma souhaité woon moom tey jii ma dem Sénégal ak ñu taxañ taxañee ma rek si ay fen. Xanaa xamoon naaru lii sax suñu borom baax na, parce que lii tey man bu ma fekkoon Sénégal ci lay gën a garaaw, ci la man naaru dina ma gën a sosal sos boo xam ne man ku moytuwul man maa samay doom, est-ce que sax du ñëw Allemagne bàyyi ma Sénégal. Lu bon la ma naraloon. Mais liñ naan am na nit ñoo xamante ne boo leen di fexeel Yàlla da ciy jàpp, mais pexeem yëpp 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 du woon lii. Tey imaginel tey man su ma ne woon cëpp, ma jékki saay rek yeewu, mu ne yónnee naa ay agresseur këram ak comme lii laa wax, mu fen nii rek. Xam nga lii moom da koo fen sama ginnaaw. Mais imaginel tey loolu lii man su ma fekkoon Sénégal, te man ba tey jii nii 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 nii, même bu problème bu jeexee ba ku nekk dem nga dem, su may demee Sénégal, su ma nee fa cëpp sama tànk, dinaa dem ba ci police ne leen dugg si naa maak samay doom. Dinaa dem tam ba ci ambassade Allemagne ne leen dugg si naa ak samay doom, wax leen lu leer naañ, déclaré ne leen maa ngi nii si dëkk bi, ñëw naa pour en cas. Parce que kii tey def lii, même ëllëg mën nga ñëw Sénégal, mu jël ay tuuma wala mu yónni ay agresseur ñu rey la. Xanaa xamoon naaru tey jii nii, man tey barki Seydina Muhammad, bu ma nekkoon Sénégal, naaru àttan naa yónnee ay nit ñu jamate ma ba ma sedd ak samay doom. Am na xol boobu, man xam naa loolu, parce que am na haine boo xam ne si man obsédé na, obsédé boo xam ne ci man instant bi su ma mënoon a rey damay rey mu. Loolu nag moom moo ko dugal nag si yii nii yépp di créer naa dugal nañ sama kër ak ñëw nañ sama kër ak. Léegi dafa foogoon ne bu jàppee Gagne Siri nit, man damay dagg billet ñëw. Mais Yàlla dafa fekk na Rox boobu nga xam da doon dem ak xëdër ak fitna nekk Rox bi. Rox bi tey dafa am ay conseil ba pare dafa mature. Rox bi tey dafa am ay conseil ba pare dafa mature. Mënoon naa ñëw Sénégal de, parce que sama yaay bi mu gaañoo dem naa am une semaine ñibbisiwaat. Mënoon naa ñaan fi may liggéey wala ma rey sama benn maam ma ñëw waa.
Nga baal ma, du ma la dagg, mais quartier dof yi changé nañ version, indi nañ, nee nañ naaru tey plainte papam bi la wuyu ji woon. Kon li ma leen wax, naaru moo wuyu ji woon léegi, d'accord na. Voilà, quartier dof yi Changé nañ affiche.
Plainte boobu loolu noonu amul. Non, loolu moom c'est pas vrai.
Dañuy fen boobu wuyu géegu ci boobu après la dégg ñoom rek.
Boobu après la.
Xam nga Léegi continuer rek fi nga nekkoon. Dama leen wax nag, joxu leen woon information yi baax yi. Léegi mu ngi leen di commencé wax, kon am na plainte. Waxal, demal.
Ah, kon ok, kon loolu moom ñoom la rek. Léegi kon man ma di la wax rek ne la man boroom xol bu set wicc laa.
Ma di la wax ne la man li nga ma yéene ci sa kaw lay këpp. Man jirim laa, aw ma yaay, aw ma papa, Yàlla moo may aaral boppam. Te billaahi wallaahi, takkuma, naanuma, aw ma téere, takkuma saafara, takkuma dara. Mais boo xoolee affaire yi ni mu échecgee, pexe naaru yi, man dama toog di ko imaginer benn par benn. Le 26 la déclaré ne dañoo taal këram, nana nii nana naa. Waaye yow, kan lañ war a mën a taal sa kër, nga toog 6 mois waxoo ko, nga bàyyi ba nga dégg ne kii nii day ñëw Sénégal rek, ngay colomotif naan ay dañoo taal sama kër, nga foog ne man dañ may ñëw takk ma noonu rek yóbbu ma. Ba nga xamee ne affaire yi amatul, nga dugal Gagne Siri. Mais Gagne Siri mii nii nga dugal, moom moo la ëpp bopp, moo la gën a sell, moo la ëpp ñaan waajur. Sa duul yi ngay wër di fen yépp dina teer, dina teer ci sa bopp. Parce que dégg naa dafa ŋàbb, nee na ñaari ay témoins indi. Yow témoins sax taxul nga rëcc. Même ñooñu bu ñu taxawee ne fekk nañ ko wala lii ak wala laa, suñu borom da ciy teg loxoom. Koo mënti yóbbu ci àdduna tam du tax nga am dëgg si kaw Gagne Siri Fall naaru. Loolu mën fi dara. Te yéen da ngeen a fàtte naaru Gagne Siri la wax ku def ay rasta, moom Gagne Siri la accusé de. Mais yéen ñi koy xeexal tam, li ngeen di wax dee leen ci bàyyi xel. De ndax fii képp kuy enregistré wala koo xam ne lépp lu ñu la wax di nga ko téye, dara du réer. Déggoo ma ne la man barki Seydina Muhammad ak Yàlla, bu ma yeewu suba, bu dee damaa mës a wax ak mbindeef naan ay lii maa ko def, Yàlla bu ma yeewu suba te ku ma ko waxal doo mës a génne ay audio wala nga mës a génne appel enregistrement. Man loolu bu amee ma tëj sama compte TikTok dem. Loolu du mës a am ci àdduna, parce que man lu ma deful nit mënuñoo fexe ba ma def ko. Xëy na nag kooku peut-être mere na ma, xolam tàng na ci man, mu bëgg ma sosal et tout, mais loolu moom temps bi mu koy waxee c'est trop tard. Même yooyu, même loolu noonu su ko waxee, même naaru bu ko enregistré yóbbu ko ci yoon, yoon dina ne ko indil preuve, na kooku indi preuve, na indi audio. Parce que tey leenee fa tey fa mën a génne Gagne Siri témoigne bi ñëw, ki fekke moom mooy Babacar. Kooku mën na ñëw ne fekke naa lii wala laa wax ñu xam. Mais koo xam ne fekkewul, toog nii rek lekk yàppam naan meewam rek toog wax nii ci air bi, loolu taxul police téye ko wala yoon téye ko. Lii laa amoon si li may wax. Xaaral ma tëj, ma may ñenn ñi ñu développé. Ma di la wax nag ne la nit bu amee ñaanu waajur da nga ko koy da ngay daw ba moytu. Damay dégg nga naan dangaa sonn ci sa yaay. Naaru, yow sonnoo ci sa ndey dara.
Rox te bul fàtte tamit képp nga xam ne Tëj ko ba damm caabi naka Gagne Siri bu paree tëj ko ba damm caabi bi la nga ne dof dof la.
Princesse. Princesse, yow mii di princesse bi yéeg, princesse xaw ma bu sëriñ nan, man maa lay wàccee parce que en fait heure boo yéegee sa page nga fi bàyyi ba pare def ko en pause. Ça nous arrange.
Ndiago, nuyu naa la. En fait li ma bëggoon wax Waaw, vas-y, vas-y.
May leen ma tuuti ma yeggale li may wax.
Naa la Ngone.
Princesse, man maa lay wàccee parce que loolu arrangé wuñu si live bi. En fait bu fekkee ni yoroo beneen téléphone, da ngay bàyyi ba nga am jot, parce que hot en pause yooyu après day restreindre suñu live. Bu fekkee da nga nekk ci beneen page bëgg a des ci kaw live bi, boo ci desee ay 5 minutes rek arrangé wul compte bi en fait.
Kii nee na ma wax Adjudant bi.
Boo yéegee ma wàcc la. Allez-y.
Adjudant bi, li ma yor ci moom du ma ko teg TikTok. Maay dagg sama billet dem ba Sénégal. Bu ma demee ba toog ak chef am, jébbal ko ko, wax ko kan mooy adjudant bi carrément. Loolu laa décidé, loolu laa décidé ci adjudant bi. Bis bu ma demee sama vacance ne cëpp, bu ma demee damay dem ba ca dikk jàkkaarloog chef am, versé ko dossier yi ma yor ci adjudant bi yépp ak ay preuve, parce que man du ma waxantu man ci air bi. Man du ma ñëw fii rek naan man maa ngi waxantu. Mais adjudant Sonko moom.
Ngoo, sa bruit bi, Ngoo laa diva, sa micro bi s'il te plaît.
Adjudant Sonko bi moom, man instant bi taluma ko. Maa ngi si ay affaire u Gagne Siri ba ma lijjanti may lijjanti ba pare. Moom bis bu ma nee cëpp Sénégal dina xam ne lépp dëgg la. Bu fekkee li muy def chef am bi yëgu koog borom natt yi nga xamante ne dañuy lekk xaalis jàmbur yi ba pare di ko jox xaalis, mu di ci dëgg tànkam di ko teg di wootanteeg ñoom ak yépp. Maa ngi ak numéro piisu tigoom bu bees bi. Maa ngi numéro piisu tigo la adjudant bi dem jëndi, parce que nee na numéro bi mën naa nekk sous écoute. Ku ko ci woo danaan la kaay am naa tigo, woo ma ci tigo bi, wala mu ne la maa ngi ñëw sa kër expliquer la. Wax téléphone sax mënatu ko jamono ji. Ki mujjee waxal keroog dana ko bàyyil ma ñëw sa kër, dinaa ñëw sa kër pour ñu toog.
Kon li ma yor ci moom, damay bàyyi ba dem Sénégal ak jàmm bu sobee Yàlla. Bu ma demee comme Joomaay yeey Sonko, Sonkoy Joomaay, te man patriote laa, te patriote du ragal. Sonko ngay dañ koo tëj, mu doon gaynde ba tey mu nekk li mu nekk. Joomaay it noonu, duma ci def benn code. Adjudant Sonko bi, aw ma dara lu may def code ci moom. Adjudant boobu daw ma si moom dara. Xale bi tey bu amee problème, adjudant bi la moo chargé dossier gagnant. Defuma code ci moom, duma noppi ci moom, dawuma ci moom yotaa moom adjudant Sonko bi. Déggoo li ma la wax, duma ko laay fal sax ay TikTok ñu koy dagg di ko yóbbante chef am. Laay fan direct lay doon. May dagg sama billet dem ba Sénégal, dem ba dik ne kan mooy chef am, nga ne ma naa, ma ne la kaay ñëwal, tegal ko muy dégg benn pour par benn, di ko tegal muy dégg benn pour benn, mu xam adjudant bi li mu fiy liggéey. Te du nee na daa 2 at day dem nekk lee brigadier. Waxuma la brigadier, waaye xoolal, marine de terre sax doo ko nekk, marine de terre doo ko nekk, parce que yow nga jàpp xale boo xam ne amul yaay, amul papa, xale bu sell nekk jirim gañ siri ba tey day souffrir. Sama yaay ba tey day jékki saay di jooy. Toog na lu yàgg bi sama yaay gaañoo, nanguwut a lekk, nanguwut a def dara. Ba ma ko ba sax ma ci doon wax ak Fatma, ma ni xëy na bu génnee tuuti dina tane, nañ fexe ñu génne ko Sénégal. Choc bi da koo jàpp, day jooy guddeeg bëccëg, du lekk di naan. Nga jël ko tuumaal ko tuuma bu rëy bi, nga charge dossier am, tëj ko ba pare, yow ngay doxi say soxla. Yow adjudant Sonko, yow xam nga ne mënoo nekk yow ci jàmm. Même bu jaree nañ ma ci tëj ak lépp, mais li ma yor dama koy jox sa chef ba mu xam lu bon li ngay def ak lu salte li ngay liggéey. Merci beaucoup, ma tëj.
Barki démb yaa ngi nelaw 3 heures du matin, nee naa Abdou dina am ñoo xam ne dañ leen summi si affaire bi, dañ leen summi seen tenue. Beneen bi mooy Sénégal, ay doo ñëw Sénégal yëpp ay deuxième la, parce que foo mënti nekk ci àdduna bi, loo bëgg a xam xam ko. Ku am interdit de rentrée wala interdit de sortie wala ku am plainte en cours, foo bëgg a toog, foo ko bëgg a lijjanti, di nga xam ne yow kenn deful. Boo toogee Allemagne wala France wala fu mu mënti doon, xam nga ndax yow tu es fichier ou pas fichier. Kenn nelawul. Il faut pas que ñu te kenn moomul Sénégal. Ku bëgg a dem Sénégal, da ngay dem Sénégal. Mënoon nag nekk fi nga nekk di dox say soxla, di dem Sénégal, di lijjanti li nga lijjanti, di génne ay millions, di ko def ci ay bêtises, ay conneries, ci xuloo yi ñàkk fayda ba lor doomu jàmbur. Après nag nga ñëw nga ne keneen du dugg Sénégal. Pour lan? For what? Luy loolu? Loolu pour lan? Ba pare kenn ku ci nekk assumer li nga def, ku nekk taxaw ne man maa financé kii, ne man maa def li, kii ne man maa def lee. Au lieu nit yi dox tànk jàmm, affaire yi jeex depuis lors. Déedéet, man maa génnee 100 millions, man maa génne cinq kii, maa génnee lii, maa def lii. Pour lan? Léegi léegi après ñu foog ne Yàlla dafa nekk léegi bi après ñi ñu bëgg yow nga nekk di nekk loo xamante ni c'est pas lu nit bu defee lu dul normal, doo ànd ak moom ci lu normalul, lu normalul normalul, lu xel nangu xel nangu ko. Mais depuis le départ ay doo ay façon nit bu ne moo lay woo di la laaj yow kaa bi, yow kaa bi noo ci gis. Affaire bi nu mu di ni di ba pare génne information yeneen yoo xamante ni dossier bi rek ñoo ko war a xam. France dañ lay porter plainte wala nga porter plainte nit, loo ci laaj dañ naan la c'est dans le dossier, c'est secret professionnel. Mais génne ay éléments de détail de taille teg ko ci réseaux sociaux, man loolu boobu man boobu man boobu ma d'accord ma, man boobu moom man d'accord ma. Mais nag Yàlla na Yàlla leeral lépp, parce que aussi dafa yomb torop, yomb na torop, parce que ñun ñi dañoo am ay xaritu procureur, am ay ñaar ba ñett, am ay xaritu juge, am ay xarit yi nekk ci loi, yi nekk ci état foofu noonu dig boobu noonu.
Ngoone.
Lañ Ouais.
Ngoone. Ngoone. Yow dogguma la, Yàlla bu la Yàlla dog, mais yow problème bi yow dara ump la ci, parce que yow daan nga fa yéeg di seet say seet, ñu taf sama yaay ci kaw di ko saaga.
Non, man musuma fa yegg di seet, man musuma fa yegg di seet.
Non, mais yow fekke woon nga ci.
Boobu seetaguma.
Non, mais yow boobu seetagoo, mais yow am nga.
Mais boobu seetaguma, mais man yéen bi ngeen di xamante loolu laa
Mais am na laay yoo xam ne yow fekkoon na la fa.
Loolu laa expliqué Abdou Barki démb ci téléphone. Ma ne ko Man bi may ñëw dafa fekk yéen ngeen xamante ba pare, yéen ngeen xuloo ba pare, man may soog a ñëw. Yaa ngi dégg? Mais man seen xuloo bi musuma gëm ni xuloo bi day continuer. Te dam naar wax na ko, Jessica wax na ko, dama cee dox tànk jàmm ba sonn. Parce que musuma bëgg mu sori wala mu yegg si fii wala mu metti. Mais man dama mës a maanu si loo gis ay affaire, ay xuloo, ay kii, dama jël parti. Mais dëgg bu taxawee nañ ko waxal te Yàlla tax. Li ma ci xalaat mënuma ko bañ a wax, moo tax ma wax ko ci Abdou. Abdou mi day live ma fay yéeg.
Non, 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 ngoo boo gisee ma wax la, dama ne yow am nga yow loo ci xam, parce que yow xuloo yow fekk na la fi daal.
Waaw, xuloo bi bi may ñëw sax fekk na xuloo ngeen ba pare. Ba bi ngeen di ànd fekkewu ma, mais bi may ñëw fekk xuloo ngeen, mais jox naa ci ba sonn tànk jàmm pour yéen ñëpp ngeen nekk si jàmm. Parce que loolu mooy yoon, parce que
ay nag waa buy ma buñ jógee ci loolu, sa jekkaay ak sa jonga ma, papa naa journaliste jooy na ba wat.
Yow dooma bàyyi, dooma bàyyi.
Ah, dangaa jekk nag xale.
Waxal sa bopp bi.
Am na benn jour bala doomeraam bi tafee Aboubacar Ngoone moo yëg ci kalaaf bi ne ko génneel photo bi ngir Yàlla, noonu la ko ñaanee ba mu génnee ko. Waaw kay.
Parce que ñun ñëpp ay sister lañ, ay sœur lañ.
Bu ci bàyyi kenn, bu ci bàyyi kenn, bu jeexee tëj leen ñun ñëpp a damm caat, bu ci bàyyi kenn.
Lu dox tànk jàmm. Mais ay kenn da cee doxul tànk jàmm, man loolu laa mer. Affaire bi kenn doxul ci tànk jàmm.
Ok, léegi ngo ñu may ñi ci def ñu participer tuuti. Rimus ak Rimus Wade et Linette. Da ngeen a yéeg rek tëj seen micro de. Rimus ak Wade ak Linette.
Góone di tubaarikàlla journaliste.
Maa leen di ziar, na ngeen def? Rox, yow naka moom? Mimi, Mimi.
Rimus mu ngi fi, Linette mu ngi fi.
Na ngeen def, yéen a ngi si jàmm?
Waaw, Wade, Wade sama tonton.
Maa leen di ziar yéen ñëpp.
Waaw, sama tonton. Mais nuyu. Mu ngi noonu, ma ne ko ci tubaarikàlla journaliste bi jooy na ba wadd. Waaw.
Waa Abdou, maa ngi lay nuyu.
Léegi maa ngi lay ziar.
Vraiment Rox, panel bi yëpp maa leen di nuyu. Rox nag, yow wax dëgg Yàlla, li ñuy wax balaa nga ne naam day fekk ne yaa nga fa, mais ku la juróon yërëm la. Sànq dama am naa métitu xol ba si kanamu Yàlla. Comme lu ma koy wax, lu ma koy waxee man, topp kaa c'est pas mon dada. Vraiment nag maa ngi jàng comme ni ma ko waxee démb, maa ngi interagir ak ay nit. Je pense que am na fenn fu ma amee utilité, je pense que nit yi tamit ñu ngi may delloo utilité boobu noonu. Mais honnêtement, ku la juróon, billahi wallahi wataalaahi, mu yërëm la, parce que au-delà de tout, et ça je te le conseille fortement, essaie même de voir un psychologue.
Leyti.
C'est Waaw.
Leyti. On peut aller directement sur l'affaire.
Waaw, non, excuse-moi.
Kan mooy psychologue, Leyti?
Leyti, on peut aller sur l'affaire directement parce que man sama panel en fait du question cas li ma concerné moom mooy lan nga ñu yokkal ci dossier bi.
Non, maa ngi
Rox Europe la nekk donc.
Maa ngi ñëw.
Rox fait son combat pour libérer sa petite sœur, voilà.
Abdou, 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 c'est ce combat-là, c'est ce combat contre.
Mais on peut aller sur l'affaire Gagne Siri, s'il te plaît.
Waaw, mais non, là tu me laisses s'il te plaît quand même exprimer ce que j'ai à exprimer parce que foofu laa
Mais j'ai un concept, j'ai un concept ici que j'incarne. Si tu veux suivre, s'il te plaît.
Bon, vas-y. Waaw, d'accord. léegi yow
Voilà, parce que ñi nga xam ni ñoom dañoo am lu ñuy wax, ñun ñëwuñu fi pour wan leen ni dañoo yërëm Rox. Yërëmuñu ko. Rox dafa nekk ci dëgg. Bu doon keneen la, dañuy taxaw di ko xeexal de l'injustice. Ici en Europe, il y a des médecins. Si Rox doit aller voir un psychiatre, c'est les médecins qui vont le dire.
Dafa yor ñaari doomi góor.
Léegi ñun xam nga lan lañ bëgg wax, lan ngeen di wax muy Fili Ndiago. Xaaral, Fili Ndiago, yéen ñëpp lan ngeen di wax, wala kon ñu bàyyiwaat Rox ak Ngola di
Gis nga gaynde.
Je veux pas trop de détails, franchement.
Boo koy sonal ñaar mu yor ñaari doom, doomam yi ñoo ko mën a sonal. Bu weesoo doom yi, amul kenn ku ko mën a sonal parce que c'est une femme brave. Loolu dawul yaramam.
Ayca léegi, ayca.
Nañ wax li nga xam ne mooy jëmale, moo koy jëmale kanam, mooy jëmale histoire bi kanam. Loolu moo gën a am importance, mais dugg si yeneen détails amul
Non, en vrai dire tey, en vrai dire, man personnellement, man bu ma duggee si combat bi ma si wax, c'est parce que l'affaire Gagne Siri Fall Nafissatou, man ak Rox xëy na dañ ci bokk liñ ci gëm ak niñ ciy waxee. Mais Rox mënul nekk Allemagne, man ma nekk Europe gii, xam ni Europe di doxe. Boo soxlaa psychiatre wala dara, say médecin dañ la dul bàyyi nga nekk fii ci biti bay wax ci live. Elle tient.
Abdou, léegi je finis. C'est pas, je vais finir comme ça, je laisse la place aux autres.
Non, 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 tu peux rester en franchement. Parce que
Non, non, on est ensemble. C'est-à-dire, xoolal Abdou, c'est pas la peine
yow au moins tu parles, tu peux rester.
Le temps que tu as, je suis désolé, c'est ton panel, tu as été très clair. Mooy dafa am nooy doxee. Mais je pense que le temps que tu as pris pour que nga mën a wax, Ndiago mën a wax, j'avais même terminé tout mon propos. Bref.
Non, mais yàkkamtiwuma même, loolu garaawul. Tout est propos.
Voilà, léegi, voilà, léegi d'accord. Léegi d'accord.
Yéen ñi di wax Abdou arrêté, dama ni ku ci bañ ma saaga sa ndey. Arrêté ma.
Déedéet.
Arrêté. Xaaral, léegi may ma tuuti rek. Moi, je ne suis pas Tata Nafi Kane. Moi, j'ai ma liberté de dire ce que je veux et je laisse les gens dire ce qu'ils ont envie de dire. Par contre, fii ñu nekk côté bi dafa am ñoo xam ne dañu jàkkaarloo ak ñoom. Man, je fais un combat virtuel aussi. Xam nga luy combat virtuel? Mooy l'ennemi, adversaire ki la jàppe ennemi, du ma ko may dara. D'accord?
Lu mu yóbbu, waaw, parce que
Du ma ko may dara, du ma ci rus Leyti, du ma ci rus keneen, parce que ñoom, xam nga, combattre ñu ak Gagne Siri, xamuñu dara ci dossier bi. Xam nga lu ñuy xaar fu nu mën a demee di fa waxtaane Rox dafa war kee nee na ko na dem gisi psychologue, même ñi mu àndal sax xam nañ ni lii la, xam nañ lii la. Man dugguma ci domaine yooyu. Ku fi wax naan ma noppi la.
Gis nga psychologue depuis 4 ans ci ginnaaw, 4 ans ci ginnaaw.
Nee na ko dafa dof, ñi mu àndal sax xam nañ ni nii, xam nañ ne loolu. Ñooñu du ma leen may dara, du ma ci rus kenn. Man nag ku ma yeb ci panelu jàmbur nga ma fekk. Fii sama kër la de. Da ngeen ma fekk ci panelu Rumus, panelu keneen di wax lu leen neex. Fii suma kër la. Je ne me laisse pas faire. Kooku moom, faut que ça soit clair. Topp leen Rox, ñi topp Rox ñoom xam nañ li ñuy def, xam nañ li ñuy bind. Ku ci commentaire rek ay Abdou yow moom, ah ji tànku Tata Nafi yi nangam, xam naa li ngeen bëgg. Dama ne leen barke Seydina Mohamed Fall la sant ca du faalu ci como. Bu ngeen yaakaaree ni yéen mën ngeen ma distraire wala ngeen fexe man ba génn ma ci combat bii.
Waaw, léegi Abdou, xam nga ñun dañoo ñëw fii pour décortiquer. Gis nga commentaire yi ñoo koy def exprès pour yow nga génn fi nga nekk, pour nga dugg feneen. Bul dugg ci
Damay ñëwaat, man bu ma ci duggee damay ñëwaat, bàyyi leen ma ma.
Looloo tax du benn, mais tey loolu nga wax dëgg la, parce que des fois, waaw, parce que des fois di nga nekk ci situation yoo xam ne waaw.
parce que tey yow Tey yow ñëpp ñoo ngi seetaan live bi, ñoom ñi nga xam ne ñoo yor dossier bi ñi ngi seetaan live bi. Buñ fi tuddee ay affaire psychologue, bu subaa boo demee wax kenn du da déglu, dañ naan kii nekkul ak boppam. Affaire psychologue daal moo fi amul sens.
Abdou, léegi man je vais faire ma participation, après me libérer quoi, parce que bon, je pense que ça sera un dialogue de sourds. Damay rebondir ci li nga entamé tey, te là je vais parler de manière pratique. Mooy que cas de figure tey bii ñu am suñu rakk bu jigéen bi di suñu jarbaat, di suñu tey soppe ak am di jàmm, ñu am sensibilité si lu metti li nga xam ne moom moo ko dal, muy ay accusations comme yu may rappeler tout le temps, yoo xam ne ce sont des accusations qui sont extrêmement graves, extrêmement graves. Sànq yaa ngi koy wax bi ngay expliquer lan mooy waral tax nit suñ ko amee yenn affaires yi ñu ko teg muy jàll, affaires yi dem en instruction. Côté boobu laa bëggoon a participer parce que j'ai trouvé très pertinent li nga doon expliquer sànq ci procédure bi, naka lay demee, naka la audition bi nan lay demee, et cetera, et cetera. Donc li am ba am mooy am na ay infraction yoo xam ne suñ ko waxee nit, yoon du xool ndax si tàng-tàng bi, disposition loi bi du xool ndax loolu am na wala amul. Li muy njëkk a def mooy ki nga ko waxal kooku dañ koy jàpp, am fu ñu ko yóbbu. Bi si gën a fës mooy bu sàkku bi. Tey saa yu nit jugee ne man dañ maa sàkku wala dañ ma doon jéem a sàkku, yoon du xool ndax loolu am na wala amul. Kiñ ko jiiñ dañ koy jël directement aca placé sous mandat de dépôt. Donc sur la base effectivement li nga xam ne moom la enquêteurs yi def kii préliminaire bi, Li ñu li ñu li li sur la base de ñoom li ñu jot a liggéey. Malheureusement pour ñun nag Sénégal, tout le temps justice bi moom moo wax ak loi yi ne su enquêteurs yi, gendarmes yi wala policiers yi indee dossier, tribunal du si tenir compte, parce que nee nañ tribunal loolu ay information la rek, ce sont des trucs qui servent de renseignement. Mais malheureusement, man damay wax dans la pratique, bu fekkee dal na la, da ngay xam ne que loolu nekkul ay affaires yoo xam ne ça sert de renseignement. Première phase boobu noonu nag, malheureusement fa la ñu defee lu méttee méttee métti, te comme nu ma koy waxee mu am si.
Léegi boo paree ñu jàllale live Kaliphone, parce que y a des choses yu muy wax ci ça mérite d'être éclairci en fait.
Waa, tegal ñu déglu.
Boo paree ñu jàllale live.
Waale loolu tam dina.
Waaw, tegal, vas-y, vas-y, tegal.
Parce que mu ngi wax ay wax yoo xam ne ni muy waxee, ça s'est pas passé comme ça et ça se passe pas comme ça.
Waaw, tegal live, bàyyi ma wax.
Mën nga tëdd 2 ans, àtte du am. Waaw, instruction moom asbunallah, waaw, wala subhanallah. Waaw, bu kenn ñaan am instruction boobu moom doxul. Boo xoolee sëñ Bada Wave ci TikTok bi, instruction la am. Kañ lañ ko jàppoon? Septembre daaw. Septembre, octobre, novembre, décembre, janvier, février, mars, avril, mai ba juin.
Léegi mënoon nga toog ñu déglu ko, après nga wax yow ba xam nu muy demee.
Ci kaso bi kenn àtteegu ko. Dégg naa juillet bi lañ ko war a àtte. Léegi bu taxawee juillet bii, mën nañ jékki-jékki tëj ko 6 mois. Comme tëdd na 10 mois, day ñibbi këram. Mën nañ jékki-jékki tëddal ko un an. Comme tëdd na 11 mois, day dese un mois, ainsi de suite, ainsi.
Voilà, fii mën naa ko kii parce que mu ngi wax Serigne Bada. Cas yi bokkut. Déjà am na lu mu njëkk a wax ci Gagne Siri Fall, lii ak lii, procureur fekk ko ci kaaf bi wala mbañ ko fekk, demewul noonu. Gis nga, instruction wu sëñ Bada wala instruction wu keneen n'a rien à voir ak instruction wu Gagne Siri Fall. Dama ko freiné, dama xaar ni parce que dafa nekk ci sëñ Bada et ça nous intéresse pas trop.
Procureur fu mu toll nii pare na si affaire Gagne Siré. Kañ la si pare? Mooy ba ko police andilee Gagne Siré, mu xool dossier bi, mu def ko instruction. Procureur fu mu toll nii nii la toogee. Léegi dafa jël dossier bi jébbal ko juge d'instruction. Mën na ko jox juge premier cabinet, wala mu jox ko juge deuxième cabinet, wala mu jox.
Lii yàggul de, live en direct la. Keroog maa ngi leen fi naan ngénte yeeg xew bee taxoon rek. Léegi ñu jekkuwaat leen. Bu ngeen tasaaroowee, dañ leen a bëgg a jekkuwaat pour songaat leen. Wax naa leen ko keroog, ça commence, vous allez voir.
Parce que dossier yi nekk instruction ñoo bëri. Te juge
Xaw ma ngénte, xaw ma takk.
Xam ndax yéen a may dégg li may wax ni nag, faruma si roxu, faruma si naaru, damay wax rek loo xamante ni mooy dëgg. Lu ngeen déggaat lii, Kaliphone na leen ko wax, dëgg rek te Yàlla tax. Ku weddi si lii da ngaa far. Faruma fen, njaaxanaay laa tëddee. Def naa jàmm ak rox, def naa jàmm ak ñoom naaru. Damay jàngat rek, tooguma fii pour xool lu neex rox, tooguma fii pour xool lu neex naaru. Dama leen di wax rek comment ça se passe les choses, parce que am nañ nekk TikTok bi ñu bëri xamuñu sax luy ramasse day xam premier cabinet ki deuxième cabinet. Man nag néew ma maîtriser naa lépp, mais am na lu ma si xam, te ñii di déglu bu ñu toogee dinañ ne Kaliphone il maîtrise bien les choses, parce que TikTok bi y a beaucoup de faux policiers. Ku nekk ak ni ngay analyser sa dossier nu mu la arrangé. Xooluma lu arrangé kenn nag, dëgg rek te Yàlla tax. Ok, on continue. Léegi juge bi nga xam ne procureur jébbal na ko dossier bi, juge yi la plupart bëriwuñu Sénégal. Moo tax ñi nekk instruction parfois ni tëdd fa lu yàgg, parce que dañuy mënewaat beneen enquête. Waaw, dañuy mënewaat beneen enquête. Fu mu ne nii, xam nga procureur moo ubbi woon enquête. Kan moo ko defaral enquête? Mooy police. Procureur.
Déjà ñi tëdd instruction, nit du tëdd instruction, dossier mooy dem instruction, pas nit. Kenn du wax ñi tëdd instruction.
Chargé di kan la déglu? Naaru la déglu, naaru la déglu. Dik daal di chargé, parce que dik fekkewul les choses, mais dañuy déglu plaignant bi: yow li yegg lii nu mu demee, nga expliquer yow, mais ñu tuumaal li yegg lii nga weddi, mais comme nag affaire bi dafa am tuuti coow, yow la ñuy téye en attendant. Léegi dik def na enquête am, pare na. Procureur enquête u dik si loolu la.
Rox, dégguma li nga jot a wax de, damaa tekki woon casque yi.
Mandat de dépôt. Waaw, léegi ba mu defee mandat de dépôt ba pare, comme instruction lañ ko yóbbu, léegi beneen juge mooy téye dossier bi. Juge boobu bu téewee dossier bi, moom fu mu toll nii, pour mu mën a woo naaru au fond du dossier, dana ëpp ay weer. Waaw, luy dëgg rek la ñuy wax nag. Mënoo téye nit un mois rek nga ne da nga koy woo fond du dossier. Déedéet, instruction du doxee noonu, instruction du doxee noonu, parce que excusez-moi, ma mute kii là, merci. En attendant, on continue.
Instruction bi nga xam ne Gagne Siré dafa tëdd, ba mu ñëwee dafa fekk yeneen Sénégalais yu nekk.
Léegi ma wax leen ni kii di wax xamul. En matière de criminel ou d'accusation crime, le juge d'instruction, il est pas limité par un délai. Maanaam délai tënku ko. Bu dee délit, da ngay am 6 mois. Bu dee yu mel nii, tu n'es pas limité par un délai, maanaam amul délai. Bu la neexee nga woo leen suba suba suba. Loolu mooy juge d'instruction ci cas bii nga xam ne nii mooy kaawu Gagne Siré Fall, amul délai, bu ko neexee suba mu woo leen. Kon kii di wax xamut.
Au suivant lay doon, au suivant, au suivant, au suivant, au suivant, parce que ku nekk nag da nga yem ak droit ak keneen ki. Mënuñu jékki-jékki Gagne Siré ñëw def camp pénal un mois, ñu bàyyi benn Ndella Madior Diouf boo xam ne def na fa 7 mois, 8 mois, ñu ñëw jublu si dossier Gagne Siré pour bëgg luy neex Gagne Siré, parce que Gagne Siré ëppul droit Ndella Madior.
Léegi lii bu doon dëgg la, Ndella Madior Diouf xaara, bu doon dëgg la, Rox, may ma ma leeralal ñi ngir Yàlla.
Ndella Madior Diouf
Bu doon dëgg la tey, Ndella Madior Diouf ak Nabou Leye, kan moo jiitu camp pénal? Kan moo jiitu? Kan la dossier am jiitu instruction? Te Nabou Leye est dehors aujourd'hui. Kon lii ay fen la. Rox, waxal. Ndella Madior, Nabou Leye génn na bàyyi ko fa. Rox, waxal li nga doon wax.
Waa léegi dama ne Ndella Madior Diouf ak Gagna, est-ce que dañoo yem ka? Ndella Madior Diouf jël ay xale xiifal leen, loolu beneen cas la, loolu kay.
Dafa am sax, Rox, dafa am lu yomb. Nee na au suivant la, au suivant, au suivant. Ndella Madior Diouf moo jiitu Nabou Leye kaso. Nabou Leye, juge d'instruction bi may na ko liberté provisoire, mu dem. Kon li muy wax déjà xamu ci dara. Juge d'instruction, il est pas limité par un délai, amul condition, nu ko neex lay liggéeyee.
Abdou, man xam nga lu tax.
Waaw.
Yoo xam ne dañuy civilu.
Non, Kali, may ma tuuti ma ñëw.
Ñooñu daal.
Mais Kali moom lan la yéenee Gagne Siré kaso nii bay insister ci ne bëggul xale bi mu génn? Chaque jour ci lay insister. Loolu nag bëgg naa koo xam, bëgg naa xam lu tax muy insister naan duñ ko lijjanti wala genre truc. Kali, yow jigéen na la jur te da ngaa yor sa njaboot te yaa ngi te xaaral rek, xaaral Abdou, may ma tuuti ma ñëw rek, may ma rek une minute.
Vas-y, vas-y.
Da ngaa yor njaboot te keroog rek problème bu ndaw rek nga am, te loolu noonu nga am problème bu ndaw la, xuloog sa jabar mu génn la et tout. Pourtant man am naa divorce, génn sama kër jëkkër, am fu ma dem nekk ba wutal sama kër bopp, am sama kër maag sama ñaari doom. Boobu lu kaa xale bu ndaw la, doxam sax dëgëragul. Lijjanti sama kër, wutal sama bopp liggéey, wutal samay doom ay jardin, dem wuti liggéey, liggéey toog te musuma toog ne un wala un, te man ma nekk jigéen. Te pourtant keroog yow sa problème, loolu problème bu ndaw la, te teewul nekk na problème bu mag ci yow. Waa léegi scienceal tey Gagne Siré mais ñu téye fee, mu war a nekk xale bu ndaw, war a doxi ay soxlaam, war a lijjanti ay affaire am. Xam nga yow yaa ngi noonu nga libre, ngay dox say dox. Boo ci mënta wax lu rafet, est-ce que tamit doo bàyyi noonu gënul? Comme juboon na, ñu ngi ci jàmm. Bu la neexee mën nga koo bañ a yéene pour mu bañ a génn, mais ñaan yéene tamit day rafet, parce que damay gis chaque jour da ngay incité ci xale bi naan am na dossier yi ko fa jiitu, dossier yi ko fa jiitu, am na ñu fa rey nit, dossier yi ko fa jiitu comme Ndella xaar, non.
Yaa may dégg?
Ah waaw.
Est-ce que nee nañ waxul loolu de? Fi nga jëlee wax ji moom waxeewul foofu de.
Non, mais dama dégg mu naan am na dossier yu ko fa jiitu, kenn du ko fa, mais foofu noonu ku nekk ak sa problème.
Léegi.
Parce que instruction am na ñoo xamante ne dañoo rey nit. Tey Ndella Madior Diouf kaawam tey bokkul ak kaawu Gagna kooku.
Moom Léegi
Bokkul. Ndella Madior dafa def Sénégalais
Ma wax leen benn affaire léegi. Dafa am Dafa am Waaw, dafa am ay mbir yoo xam ni daf ko jaawale.
Gagne Siré dañ koo jiiñ. Enquête la ñuy def.
Muy bi muy wax ci Gagne Siré, dafa jël par ordre ancienneté. Ça loolu mooy li ñuy wax l'ancienneté, mooy ki fa jiitu naan rang la ñuy topp. En matière d'instruction, y a pas ça. Mu naan nit ki bu tëddee instruction, c'est pas la personne ou l'homme qui va en instruction, dossier mooy dem ci instruction cabinet. Loolu la ñuy wax le dossier est en instruction. Beneen bi fi muy waxee Rimus, kii dafa ne nde bu Ndella Madior ko fa jiitu, mënu ko fa jiitu, ñu njëkk a déglu ko ci fond de dossier wam moom. Ça se passe pas comme ça. Loolu la ñuy wax l'ancienneté, ça n'a rien à voir. Camp pénal kër la, kër gi am boroom kër. Mu ngi naan juge bi déglu fii wala nangam, yooyu yëpp dafay sori. Moom dafa bëggoon a leeralal maanaam maire bi nga wax bi wax naan Gagne Siré dañ ko bëggoon a déglu tey, mu naan ko bu kenn fowe dossier yi, parce que Gagne Siré mënuñu ko déglu tey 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 parce que dafay teel. Naaru sax mënuñu ko déglu tey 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 parce que dafay teel. Amul teel. C'est que dafa bëgg a leeral lële ba pare ñëwaale di chargé waale Gagne Siré. Te dama leen ni combat wu Gagne Siré Fall bi dafa nécessiter concentration. Moo tax sànq bi kii di wax Temps yële ñu ngi fiy wax ay juboo, ma ne leen barke Seydina Mouhamed, bu xew mi ñàllee ñu ñëwaat ci yéen en charge.
Abdou. Abdou.
La fa am yoo xam ne kenn du ko bàyyi mu jàll.
Abdou. Abdou.
Di lëndëmal xelu sénégalais bu njëkk nit ñi daawuñu wax, tey nag dañuy wax lu leerul, dañ koy leeral.
Abdou. Abdou, yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Vas-y.
Est-ce que duñu continuer li ñuy def te ñu tegg laay fukkali, ñu bàyyi li muy wax moom mu engagé ko?
Maa ngi lay dégg, vas-y.
Du noonu.
Dindi naa ko kay, Yàgg na.
Waaw, léegi kon ñun nañu continuer suñu décortiquer rek. Ñun comme ça ñun ñu focus ñun ci li ñu focus.
Non.
Parce que ku nekk am nga droit xalaate, moom na xalaate ni nga xam ne loolu moom moo ko arrangé.
Fa lañ nekkoon, mais xam nga
Yow tam xalaateel ni nga xamante ne noonu nga xalaatee.
Non mais Rox, Rox, Rox dafa am, Rox dafa am loo xam ne Gagne Siri Fall la nécessité, am loo xam ne la justice sénégalaise la.
Ñu gëm nit ñaa ngi seetaan.
Nous on va pas Ñun du ñu bàyyi loolu mu jàll.
Léegi Abdou, xoolal, wuyu ma. Est-ce que mën nga maa may deux minutes wala Abdou déggoo
Xam nga muy ban côté boo ma mayee rek ma yeggale li may wax. Man dama yàgg ci réseau yi pour lan? Sama objectif, politiciens yi xam nañ ko, ñi nga xam ne damay waxtaan ak ñoom ci wàllu justice xam nañ ko. Muy li muy wax nii du ci Gagne Siri Fall kese moo tax ma koy interpeller. Dafay joxe la fonctionnement bi nga xam ne nii la justice sénégalaise di doxe. Bu ci amee erreur, nous, notre devoir, c'est pas parce que on est avec Gagne Siri Fall, même bu dul woon affaire Gagne Siri Fall bi, je vais interpeller pour éclaircir à mes followers qui sont là, parce que justice du demee noonu.
ma lay wax xam nga tey Abdou, xam nga tey contredit bi mën na juraat leneen. Est-ce que xam nga yow Non, non, xaaral
Ah mais bu koy jur, bu koy jur moom na ñëw ci man. Man maa wax de.
Ok, waa kon baax na.
Léegi non, yeggaleel li nga doon bëgg a wax, mais dama bëgg a wax ni bu fekkee ni moom dafay am confrontation ci ni justice di doxee ak man, na ñëw mu teg ko ci table bi, boo amee leneen mu indi ko. Léegi continuer leen fi ngeen nekkoon. Man du man maa daggoon fi ñu nekkoon de, dañoo nekkoon ci da ngeen a nekkoon fi ngeen nekkoon, mais kee moo fi indi affaire psychologue, xaw ma fu ngeen taxawee, ñu nekk ci loolu. Sinon tamit bu fekkee ni ñëpp kenn amu ci lum ciy waxaat, ñu xool rek nu ñuy def. Wade, Rimous, Mimi et tout.
Non, ñun xam nañ ne kii li muy expliqué ak liy xew bokkul. Sëriñ Bada kaawam ak kaawu Gagne Siré ak kaawu Ndella Madior, ñetti affaire yoo xam ne la bokkul, dossier yi bokkul. Bu ñu mélanger ay dossiers yoo xam ne bokkuñu. Gagne Siré, juge bi bu ko soxlawee mën na ko woolu tey tey tey, waxuma la suba de, tey tey tey. Bu leen bëggoon déglu tey tey tey, mën na leen woolu. Loolu dépendre si ku njëkk ñëw wala ku mujjee ñëw. Loolu ñëpp foog naa ñëpp war nañ ko xam, ñëpp war nañ xam loolu noonu. Kon nag ku xamul wala maîtriser woo affaire loi, vraiment maanul si coow lii nii. Mën nga joxe sa avis, wax comme ñëpp, kaa comme ñëpp, wala wax si li nga xalaat, mais quant à dugg si dossier bi carrément te yow joxuñu la dara si dossier bi. Xamoo dara si dossier bi. Mënoo insister si dossier.
Léegi sinon Rimous, est-ce que doo taal comme ça ma bàyyi leen ngeen doxal ni ngeen ko bëgg a doxalee yéen? Parce que man moom j'interpelle quand on parle de la justice, je l'interpelle directement parce que man c'est mon devoir en fait. Je suis là pour éclaircir li nga xam ni leerul ci bopp nit ñi, leerul ci suma bopp. Ay fen moom mënuma ko bàyyi mu jàll, surtout bu fekkee loo xam dafa con dafa nu mu tudd, dafay toucher la république wala la justice, parce que ñun nag nit ñi ci bëri, ku ci nekk dafa am ñoo xam ni dañ lay déglu, dañoo am manière boo xam ne noonu la ñuy fonctionner. On ne laisse pas les choses passer comme ça. Raison pour laquelle bi mu commencé rek di wax ci loolu, man dama dem concentré wu foofu di ko déglu. Mais débat bi dafa freiné woon après bi ñuy wax ci affaire psychologue, ainsi de suite. Donc ñu ngi naan ma continuer, mais je ne sais pas où, parce que nit yi da ngeen am seen manière aussi, man duma leen yàqal seen manière de fonctionner. Léegi yow da ngay taal wala Rimous Bambey taal wala Mimi?
Fii soxlawuñu benn psychologue parce que dof amu fi, ay nit njaay ñoo fi nekk. Bu dee psychologue, naaru moo soxla psychologue parce que naaru moo nekk di jëflee comme dof nu muy doxalee. Naaru moo àndul ak xelam, naaru mooy def yëfu manquant kunkan. Roxu dafa zen, tranquille la toogee, xuusul ci dossier bi, waxul ci dossier bi lu tax ngeen war ko jàppee dof wala ku soxla psychiatre.
Kon ñëwagul woon parce que bi ñuy ma man.
Bu leen jël demande, s'il vous plaît, bu leen jël.
Xamul ne dafa def demande.
Allo.
Non Abdou.
Abdou ziar Abdou.
Cheikh.
Waaw, ñu ngi lay ziar, xaaral Rimous yeggale li mu doon wax.
Même ma deux secondes ma termine. Ku ko wàccee 2 secondes ma termine, mu eggale mu ñëw. Li ma bëggoon wax mooy non, Yow da ngay continuer, Abdou, parce que li ngay wax nii, loolu mooy vérité bi, loolu mooy dëgg bi. Il faut pas ñu mélanger affaire yi. Bu ñu mélanger affaire yi, parce que man du ma nangu ko reetaan. Ah, fii amul sax luñ fiy reetaan. Bu leen mélanger affaire yi. Kaliphone opinion wam lay joxe, na joxe opinion wam. Lépp lu mu wax engagement wam la. Li mu wax, ça veut pas dire que yoon noonu lay doxalee wala yoon noonu lay def. Moom jàppoon nañ ko, buñ ko jàppee libéré waat na ko. Moom buy expliquer mën na joxe explication si bosam, mais mënu joxe explication si bosu jàmbur, parce que ba tey ñaari bokkul. Kon ku nekk da ngay joxe sa version ak sa opinion rek, li nga xalaat ak li nga bëgg, mais ça veut pas dire que yoon noonu lay doxee. Fii ku la mën a wax yoon noonu lay doxee mooy juriste yi. Juriste yi mën nañ la wax lu leer naññ, wax la loo xam ne kenn mënu koo dindi. Mais benn nit bu toog nii rek mënul jékki-jékki toog di wax Ndella Madior moo njëkk wala kee moo njëkk wala kee moo njëkk. Yoon doxeewul noonu. Maa ngi tëj sama micro, Abdou. Dañuy continuer, dañuy focus focus rek. Léegi bu dee kii dafa bëgg a ñëw, Cheikhou daa mel ni daa bëgg.
Maa ngi ziar bu baax, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar bu baax. Maa ngi lay ziar, maa ngi jégalu nag ci dagg bi. Dama déglu ki fi yëg sànq tout à l'heure, Abdou, boo seetloo émission bi
mi ngi si suuf, dafa amoon appel. Rox mi ngi si suuf.
Ok, émission bi nga def keroog, sawaay bi mu dugg see, bi mu ñëwee pour ne dafa dugg si combat bi, angle bi mu ko yóbbu, c'est pas du loolu moo ñu intéressé ci combat bi. C'est pas ça. Nit mun na expliquer problème am, jaar fi mu jaar, ainsi de suite, ainsi de suite, mun na jël loolu yëpp am problème. Boo xoolee yëpp daf ñu exposer moom mooy kan, jaar-jaaram, ainsi de suite, ainsi de suite. Nous on a compris, mais ñun demuñu kaso, jaaruñ ci kii yooyu, mais on a su depuis ñaata at ñu ngi suivre li am ci juge d'instruction yi, li am ci tribunaux yi, li am, li am, li am, parce que depuis à bas âge man laay fréquenter tribunaux yi depuis bas âge. Kon nekkul problème mu moo am actuellement rek ñu door a xam lan moo xam lan moo am ci cabinet juge d'instruction yi wala cabinet yi. Comme li Californie li mu wax ni Californie, il faut ñu am benn affaire, mais Californie suñu bëggee ne fi naan dañuy wax.
Ok, Modérateur yi dafa mel ni ñu ngi koy jël.
C'est pas ça. Amuñ pour jokkalante ak moom benn baat. Lenn lañ ko mën a wax mooy tu mens, da ngay waxoo dëgg parce que xamoo li ngay wax.
Non, demande am nekk gu fi.
Maîtriser woo dossier, maîtriser woo benn dossier, yow sa dossier moom, dossier am sax maîtriser wu. Dossier bi ko yóbbu woon ak aji caare maîtriser wu ko. Kon amul pour que mu ñëw taxaw fii di wax loo xamante ni ñu ci dossier bi nga xam ne Gagne Siré, parce que moom da ci bëgg a am, da ci bëgg a toog mun ci wax pour que nit ñi bàyyi ko ci xel, wala mu toog mu kidnappé nit ñi ñu toog di ko déglu parce que Gagne Siré la. Il faut que kon attaque bi am mooy ñu xamal ko ne ko waxul dëgg, te li mu wax amul, te li mu wax xamu ci dara. Mais soo fi nekkee di ko may muy wax mel ni koo xam ne moom un intellectuel mooy wax, quelqu'un qui savent ce qui se passe dans les tribunaux, or que xamu ci dara. Il faut que da nga koy balayer ba mu set wecc, nga set ko fële, nga door a ñëw nag teg li nga xam ne yow moo la tax a jóg, li nga xam ne mooy sa objectif, mooy wane ne lii moo war a am te lii moo war a am, te pour mu am fekkee amul lii lañ ko dañ. Il faut que ñu jóg ñu xeex ñun ñëpp, kenn ku ne ci façon bi, parce que il faut que yenn yi dañ koy dénoncer. Injustice dañ koy dénoncer. Injustice kenn du ko bàyyi mu sedd. Injustice kenn du ko jéem a utal ay prox ndoll wala lii mooy nii la war a demee, nii la war a demee. Amul, ça n'existe pas. Injustice ci àdduna bi yëpp dañ koy xeex, àdduna bi yëpp dañ koy xeex. Journaliste da ngay gis loo xam ne atte nañ ko ay téeméeri at, atte nañ ko nangami at te di jeexoon na, mais dafay jóg di utaat les pièces conviction pour que wane ne lii moom moo newoon dëgg bi, lii nekkul dëgg. Mais pourquoi kon Kaliphone mën a toog fii tout le temps mu bëgg a dugal ne il faut mu yéene Gagne Siré mu toog fa lu ëpp nangami mois, ñu nekk fii di ko naan di benn benn la ak moom? Amuñ pour benn benn la ak moom. Li muy wax xamu ci dara, maîtriser wu ko. Lii mooy dëgg, xamu ci dara, maîtriser wu. Beneen bi si des nag di ñëw fii di affaiblir Rox naan ay dafa mu nekkul nit ku faible. Rox nekkul nit ku bu nekkoon nit ku faible, man du ma ñëw, du ma ci ñëw sax, sama yoon nekku ci. Parce que lu ma yërëm Gagne Siré boobaa dama naan ki ko war a ki ñu war a àndal ku faible la. Kon ñun fi ñu jëm, lépp lu ñu indi ci lu tàng, kon moom da koy mettre en faiblesse, te loolu ñun soxlawuñu ko. Te Rox melut nit ñoon, nekkul nit kooku. Kon ay psychologue, yow mi nga xamante ni yow yaay xalaatee foofu, yow yaa soxla psychologue. Parce que bu fekkee da nga dugg si combat bi te yow amoo dëgër laay bi Rox am, bu la neexee nga dem uti psychologue, mais Rox amul, soxlawul psychologue, soxlawu ko. Combat bi ñu fort ñoo fi ne, ñu dëgër këcc. Man mi wax ak yow, maa ngi Sénégal. Est-ce que dama am benn moment boo xam ne dama peur xalaat ne man war naa ci li maa ngi ci wax? Mais lépp lu ma ci wax, xam naa fi may commencé, xam naa fi ma ci yem, xam naa li ma war a wax, xam naa li ma war a wax, xam naa tamit dénoncer bi ma ko war a dénoncer, xam naa nan lañ ko war a combattre ici au Sénégal.
Mais taxaw fii di wax n'importe quoi, loolu baaxul, parce que loolu ay lu dul loolu sax say noonu dañ koy jël di ko jariñ, di ko utiliser. Or que kenn ku ne xamul sa statut lan, parce que ñëpp ay virtuel lañ. Moo tax combat virtuel bi, il faut que kenn ku si nekk boo waxee loo xam ne waroo ko wax, ni ko Abdou freiné noonu lañ ko war a freiné, ñu wax ah jàll ci leneen. C'est pas du dialogue des sourds, du dialogue des sourds, parce que dialogue des sourds mooy yow nga ñëw indi loo xamante ni àndul ci liñ nekkoon, li thème bi tegoon, àndul aussi ci li nga xamante ni vent bi fu mu jëm. Mais munoo ñëw rek wax n'importe quoi, ñu di ko nangu. Aussi tu parles quelque chose boo xam ne dafay affaiblir ki nga xamante ni moom mooy tax ñun ñëpp ñuy combattre, moom moo ñu renforcer pour que ñuy combattre. C'est pas normal. En tout cas Kaliphone Sall, il faut que ñu xamal ko ne xamul dara. Il faut que ñu xamal ko loolu. Loolu mooy wax bi. Il faut que moom ñu xamal ko nekk xamul dara. Ñi koy déglu nag am nañ droit déglu ko boo leen neexee, mais bu dul au-delà de divertissement, li ñuy wax mënuñ ko téye. Lii mooy dëgg. Li muy wax kenn mënuñ ko téye. Lii Rox wax moom moo am. Li nga xamante ni moo am, injustice lañ nekk di combattre. L'injustice bi, nan lañ koy combattre? Kenn ku nekk nga xool fi nga mën a jaar, nga jaar fa pour combattre injustice bi. Man nag li ma gëm mooy la ma dafa dama gis ñoo xam ne tëj nañ leen nangami at ci kaso. Ñooñu ay journalistes ñoo lëkkaloo def ay enquête, indi ay preuve, tax ñu ñooñu ñu attewaat leen. Man kon voie boobu dama ko gëm, moo tax man ma necc yeneen nag. Ku neen ko am beneen moyen, yeneen moyen mun na ko indi sans problème, parce que lépp ci combat bi la. Kenn ku nekk li nga mënee ngay def, kenn ku nekk côté bi nga mënee ngay indi. Man nag côté boobu laa gis ne man moo nekk lu utile pour man, lu utile pour Gagne Siri, lu utile pour que ñeen ñëpp kenn ku nekk nga mën a am ndam. Duñ ko amee, ñun ñëpp ñoo koy bokk, te parce que kenn ku nekk da nga am fierté ci Gagne Siri génn na, parce que dañ ko tooñ, dugal ko fi ñu ko dugal, te amu fa waru amu foon war foon tëdd. Lii mooy dëgg. Maa ngi jégalu bu baax.
Salaamaaleykum, may leen ma benn une minute rek. Maa ngi ziar Abdou Rimous. Damay déglu li bi Abdou tegee live Californie bi, mais ci saase damay lox fi ma taxaw, ndax lan li muy wax man dama cee am lu ma ci xam, bëgg cee participer te aw moon kii. Moo tax ma naan leen booba léegi une minute rek. Benn mooy damaa bëgg a wax, Sénégal du benn juge d'instruction moo fa am, ay cabinet yu bari ñoo fa am. Am na doyen des juges ba huitième cabinet. Est-ce que ñooñu mu lim ñëpp, benn juge moo yor seen dossier? Est-ce que tamit beneen bi mooy benn juge day yor ay dossier, jël benn topp ko ba mu jeex, mu doog a jël keneen, ba moom mu naan diwa ko fa jiitu, diwa ko fa jiitu, diwa ko fa jiitu? Juge day woo par kenn di déglu. Bu demee ba seen dossier bi jeex, mu clore ko. Moo xam day yóbbu tribunal wala day tëj dossier boobu noonu. Beneen bi mooy man dafa am loo xam ne sax man affaire Kaliphone bugguma ci woon insister, ndax moom li muy wax, wax dëgg Yàlla xamu ko, ndax dossier boo xamante ne nii matière criminelle la. Abdou wax na ko démb, yaakaar naa leeral na leen ko, nee na leen amul durée déterminée, durée boo xam ne ci lañ koy yemale. Bu dee délit boo xam ne délit la, boobu lañ naan 6 mois lay yem, juge bi daf koy tëj. Mais bu dee crime la, matière crime comme ça, comme lii ñuy wax Gagne Siri, amul yemukaay. Juge mën na koo déglu suba suba, comme mën na koo déglu fii ba 2 ans, Yàlla bu mu am. Moom li muy wax xamu ci lenn. Beneen bi nag daf loolu rox laa ko bëggoon laaj, mooy ndax Gagne Siri gendarmerie bañ koy déglu, xaw ma dig bañ koy déglu, ndax amoon na teewaayu avocat am?
Pardon, avocat.
Yaa.
Avocat, may ma wax.
Non.
Naaru nee na déglu leen, déglu leen.
Naan greffier yi ñoo grève moo tax.
Si gis naa nga leen tontu kay.
Léegi ma ne leen.
Ñoom laa bëgg a waxal, ñoom ci laa bëgg a waxal ni li may wax.
Ma ne leen maay ma daanal fii, dama ne kii nee na naaru tribunal moo ko convoqué. Caraxu de moo nekk nii moo wax, man xaw ma ku convoqué naaru. Yow mii di naan naaru tribunal moo ko convoqué, xëy na nga andi sa preuve. Est-ce que yaa ngi dégg? Naaru tribunal mënu ko convoqué fekk police convoqué gu ko.
Déedéet.
Parce que tribunal mu jaar si police, police moo lay convoqué, jox la prise tribunal.
Dossier ba jóge na police Dossier ba police raxas na ci loxoom.
Ñu naan tribunal moo ko convoqué.
Tribunal Convoqué.
convoqué bu la convoqué, xaaral tuuti. Xaaral tuuti.
Bu tudd aji kii adjudant Faye.
Waaye tëjal ñu lii, waaye kii waxi dof lay wax, barke Yàlla. Billaahi waxi dof lay wax. Te tëjal léegi ma leeral la ko ne waxi dof lay wax.
Xam nga kañ la la tribunal di convoqué? Bu problème amee nga nekk témoin. Loolu tribunal da lay jox convocation.
Mimi.
Daal di ñëw daal di
Yàlla nga may ma wax, damay dem liggéey.
Convoqué parce que am na procès bu war a am lundi wala mardi prochain. En tant que témoin nga ñëw. Wala tribunal kañ la lay convoqué?
Mooy tey Kaliphone am nga plaignant ak benn nit, xëy na jour jugement ñëwoo, tribunal jox la convocation, ñu jox ko avocat wu ñooñu, avocat wu ñooñu daal di la koy jébal pour nga ñëw teew ci àtte bi. Mais à part loolu, tribunal, juge xamul kenn ba koy convoqué, police moo lay convoqué. Kii di naan citation directe am na citation directe, loolu ci beneen cas la, loolu souvent
Mais lii yoonu police nekkatu si. Police dafa tuuti, lii yoonu police nekkatu si. Lii yoonu police.
Wuyu ma Rebus.
Dossier bi.
Xam nga la moo tax ma teg ko? Parce que caraxu moo ñëw yéeg ci kaw live bi ne naaru nee na tey demul tribunal, nee na papaam moo ko convoqué ak Lego.
Waaw, loolu mën naa ne.
Dem moo tax ma bëgg ngeen déglu ko.
Loolu mën naa ne. Mais dossier Bu dee dossier Gagne Siri bii jóge na police, police raxasu na ca ba set, dig raxasu na ca ba set, ma nga ca loxoy juge léegi la nekk. Juge mooy convoqué di dégloo léegi, mais police dig ak cybercriminalité ak ñooñu ñëpp, dossier Gagne Siri bii nekkatu fa, jóge na fa. Loolu xanaa lu nit gàtt xel gàtt xel, dof dof dof, war ngaa xam ne dossier bi ci loxoy léegi. Kon lan moo tax ñaan juge d'instruction? Lan moo tax ñuy wax loolu? Ça veut dire que ne moom moo dese enquête bi léegi, moom mooy enquête. Bu demee ba au final lay xool ba xam day yóbbu dossier bi tribunal wala da koy jeexal foofu. Mais ñi waxi dof la ñuy wax. Naaru bu fekkee dafa demaat police wala fu mu mënti demaat, beneen dossier la fa demaate, keneen na ko fa porter plainte. Bu dee police la dem wala feneen fu mu dem, keneen moo ko fa yóbbu, mais du bii. Li ma doon laaj léegi te mayuñu ma ko, nga mi nga dagg ma, lu ma ñor la dem ba tey dafay nekk sama xel mi di ñëw. Damay laaj ndax gañ dama loolu dama bëggoon laaj ndax Gagne Siri bi ñu koy déglu, bi ko adjudant Sonko boobu di déglu, ndax avocat am amoon na présence son avocat am? Su fekkee amul présence su avocat am, Dossier bi avocat yi, man xam naa boo demee ñi ngi ko téye, mën na cee la nga am.
Avantage am lay doon.
Léegi loolu dafa am vice de procédure. Dañ Ne dañ ne amul koo xam ne si nii war nañ laa mën a déglu, sa présence avocat day am.
Dëgg la.
Su amul, dossier boobu vice de procédure lañ koy wax. Gis nga, ma jox leen benn exemple: dossier wu Thione Seck, ndem si Yàlla na ko Yàlla yóbbu àjjana. Dossier wam nekkul dafa setoon, nekkul dañ koo acquitté woon. Biñ koy déglu ca police ba dig, dañ koy déglu dig, avocat am dafa teewul woon foofu la avocat am la ngaamu après ba annulé ba dossier ba fa la jaaree yàqu. Dossier Thione Seck, ku weddi li ma lay wax, demal nga laajte ji. Su fekkee Gagne Siri biñ koy déglu ca dig, avocat teewul, avocat yi bu ñu taxawee, dossier bii du taxaw tribunal. Billahi, ku wedd li ma lay wax nag, sénégalais fi dàqa wedd.
Même dossier Khalifa Sall, ah.
Sénégalais Weddi, mais ku weddi li ma lay wax, dossier Thione Seck, demal nga gëstu ji waat ko.
Même dossier Khalifa Sall.
Loolu moo tee dossier Thione Seck dem tribunal. Thione Seck bi ñu ko libéré, loolu moo ko libéré, mooy bi ñu koy déglu dig, avocat taxawul woon. Loolu moo ko mayoon sens. Gagne Siri bu dee bi ko adjudant Sonko di déglu, avocat nekk fa woon, avocat bi bu ñu la ngaamoo foofu day génn. Maa la wax lii, barke alxuraan. Te li may wax, ku ko weddi, demal nga génn léegi nga dem laajte ji. Boo dikkaatee nga taxaw fii nga ne avocat fekk avocat Sonko da doon duul. Mën naa koo
Avocat, li nga wax dëgg la, li nga wax dëgg la, mën naa ko seede. Parce que Nee naa la Khalifa Sall sax même loolu moo taxoon ñu sala ñu bi mu demee CEDEAO, ñu jox ñu bi mu ko plainte CEDEAO, dañoo atte def 33 millions la ñu daanoon état Sénégal pour dossier vice de procédure boobu noonu.
Maa ngi déglu ñëpp nag.
Mooy kii de UEMOA moom moo ko ñooñu ko wax, moo ne police bu ñu la xasee arrêté police rek, sa avocat daa war a ñëw. Soo amul avocat, waruñ la déglu. Bu ñu la dégloo nag, loolu mooy tax kii UEMOA bi ñëw lay dugg, après nga da ngay porter plainte CEDEAO, ñu daan loolu. Léegi nag li mu wax ni Thione Seck noonu la demee, wax na dëgg. En même temps def nañ ko Khalifa Sall, en même temps dama fàtte am na keneen ku mujj fan yii rek, am na ko même chose ku ñu ko defaat. Mais li am li nga wax ni dëgg ju leer nañ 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 la. Peut-être Rox bu ñëwee peut-être mu tontu la ci, wala fekkee avocat yi mën nañ ci tontu, amee koo xam ne xam na loolu ci dossier bi, mu leeral ko. Peut-être loolu moom fuñ mën a jàpp la, mais am na yeneen yu ñu mën a jàpp yoo xam ne lu leer nañ la que yegguñ ci, bu ñu yeggul ci atte, parce que fee dañoo yeggoon ci atte, moo tax ñu xam ne vice de procédure la. Mais fii nag ñun soxlawuñu yegg ci fii, juge d'instruction bi lañ bëgg mu at mu def mu chargé en décharge, mu instruire en charge et en décharge. En décharge nag am na ay matières yu ko déchargé, yu déchargé ki nga xamante ni mooy Gagne Siri pour que ñu mën ko bàyyi. Lii mooy dëgg. Yeneen yi si des nag, Kaliphone day animé, day animé, sincèrement day animé, dafay animé. Ñiy wax ne waxu caaxaan la, te loolu il faut que ñu delloo leen ay waxam ne leen li ngeen wax ay waxu caaxaan la, parce que lii ay argument yu leer nañ la. Loolu mooy dëgg. Mais buñ fi nekk di leen may chance, di leen may buzz, di leen may ay aussi ay yeneen yeneen yoo xam ne ni moom la ñuy nekk quoi, te teguñ ko, li ñuy def teguñ ko ci yoon. Sincèrement maa ngi jégalu quoi.
Rimus. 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 Live bi dafa am taxaw de, ah, kenn man déggatuma kenn.
Bah, moi, j'entends. Bonsoir. Moi, dama am juste une petite question par rapport ak bi ñuy wax waxu adjudant bi, parce que moi, ma question est: est-ce qu'il était habilité justement à poser des questions, même à arrêter, si on regarde lan mooy rôle am en fait? Bon, après, peut-être que damay def amalgame ou pas, mais moi, ça m'intrigue en fait. Son rôle, est-ce qu'il était vraiment habilité à jël ko, poser ko ay questions, voire même l'arrêter en fait? Normalement, c'est une instruction qu'il aurait dû recevoir. De par son rôle et ses missions, ce n'était pas à lui de le faire. Donc, pour moi, loolu rek war na poser problème. Après, peut-être je me trompe ou pas, mais bëggoon naa am éclaircissement sur ça en fait. Merci d'avance.
Effectivement, il y a des interpellations. Interpellations yi, peut-être Rox bu ñëwee mën na ci leeral exactement, wala peut-être wala Abdou li mu ci xamul exactement. Am na si lu bëri loo xam ne mën na xam na ko ci ñu ko mën a répondre.
Bon, Là, c'est même pas interprétation, en fait, interpellation pour Rox, parce que c'est vraiment technique, en fait. C'est-à-dire, c'est le rôle de chacun au sein de la gendarmerie et tout, ou police, en fait. Parce que j'ai l'impression qu'il a outrepassé ses droits. C'est une impression que j'ai eue. Bon, parce que logiquement, mon rôle bi mu waroon am, c'est purement administratif, en fait, ou d'enquête, mais en termes de recherche. Mais pas d'aller jëli nit ñëw arrêté ko, di ko poser ay questions, di def ay. Waaw. En fait, quand on voit la définition de lan mooy adjudant, pour moi, c'est il n'est pas dans son métier, quoi. En fait, il n'est pas dans ses missions.
Ah, parfait. Vous avez raison.
Après, donc, rien que loolu, ça pose un problème. Rien que loolu, le dossier doit être rejeté. Et il y a d'autres points, mais bon, mais comme là, on n'est plus sur ce point, je vais pas mélanger. Je vais attendre les autres questions qui vont être plus sur li ñu koy tuumaal, à savoir viol beeg yooyu yëpp, en fait. Que il y a beaucoup de non-dits et de non-sens, en fait, dans cette histoire. Mais déjà, rôle bi adjudant bi dafa bëri, te loolu ça pointe du doigt li Abdou doon wax par rapport ak suñu justice ni muy demee en fait. Parce que dafa mel ne tey jii ku nekk gardien wala ku ne ñëw ni day jouer rôle patron am en fait. C'est inadmissible, c'est inadmissible. Lu mu bon bon, Sénégal, c'est un pays de droit, un pays laïque, républicain. Donc li ñu war a dénoncer, dañ koy dénoncer en fait. Maintenant, il faut des cas comme ça pour que nit ñi mën a dénoncer ce qui doit être dénoncé. Donc le combat continue, on est focus, c'est des questions techniques comme les Abdou doon wax où on doit répondre aujourd'hui. Maintenant, après les histoires de cas et tout, moi personnellement, bon, je suis à côté de tout ça parce que je pense que si on maîtrise pas un sujet, on n'est pas dedans, quoi. Peut-être comme je disais hier rek, dafa am yu nga xamante ni soit on est dans la technicité wala boog on est dans l'émotion ou bien voilà, on remplace la famille, on est, non, pas du tout. Moi, je m'arrête à l'accompagnement technique parce que je trouve que le reste, il faut être sur place, il faut que tribunal am, jugement am pour que nit ñi mën si prononcer. Et là, je trouve que li ñuy def yëpp, on va trop trop vite. Restons juste sur les faits. Normalement, lii warul sax dem tribunal, warul dem tribunal, parce que même dans les dires.